Jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak seen rajo Sud FM 98.5 di fi déglu seen émission Loo ci xam, comme ni ñu koy defee rek samedi ju jot su waxtu yi jotee, ñu fas yéene ànd ak àdduna wërngal këpp ci waxtaan yi ñu leen di indil ak tamit léeg-léeg gan ñuy dalal ci yenn leeral jëmale ko nag ci li nga xam ne daal mooy ki xew-xew pour soxal nag te soxal lool askan wi. Seen émission Askan Wi ñëwaat na rek samedi ji, ñëwaat waxtaanee ci la tolluwaayu Sénégal fu mu ne nii. Tolluwaayu Sénégal nag, bu ñu ko waxee, moo jëm ci wàllu contexte bu ñuy dund jamono ji ci ñu nekk nag ci waxtaan yoo xam ne wala sax si ñi nga xam dañuy daagaan baatu askan wi pour rek nuñ leen war a taxawoo. Gis nañ ni nag li nga xam ne moo jëm ci wàllu ñooñee nga xam ne ñoo di ndawal réew yi ca bërëb boobee di Assemblée nationale, jamono yee wees rek la seen législature jeex, ñu bëri jàpp ci nañ ko jàngatee, na lañ si gis daal ni lenn li def nañ ko, lu manqué ak lu ñu war a joyanteeg ak tamit nan la ñu war a taxawoo ci si li ñu jëm, ndaxte nag fu mu ne nii Sénégal dafa nekk tamit ci ay maanaam yoon yu yees, maanaam yoo xam ne nag daanaka jàpp nañ ni daal lii di taxawaayu ki nga xam ne nag moo di député bi nan la war a doon ak kan la war a doon, ba fu mu ne nii sax ci situation bu ñuy dund jamono ji nga xam ne nag daanaka lii di jongante yi bëri na lool ci terrain bi sax, ba li nga xam ne moo di fitna ba ci tukkeek ak yëpp yi nga xam ni bëgg nañ ko waxtaanee ci li jëm ci wàllu seen lii di campagne bi ak tamit li jëm tamit ca nan la ñu war a tànnee ki nga xam ni moom la ñu war a tànn, nan la moo war a doon taxawaayam ci askan wi. Ndaxte nag léeg-léeg nga dégg ñenn ñi nga xam ni si discours yi dañuy sax diggee ba diggee loo xam ni daanaka du woon seen, bokkul si seen i prérogative wala sax si seen i mission ak yeneen ak yeneen yoo xam ne gis nañ ni jamono ji daal lii di askan wi tamit bëgg nañu ñu leen taxawu ci lool ci seen i jafe-jafe si li jëm ci wàllu est-ce que préoccupation yi ñoo ngi koy jël, li jëm ci wàllu lii di alam bi, li jëm ci wàllu lii di koom bi, li jëm ci wàllu li nga xam ni moo jëm ci wàllu même sax couche vulnérable yi, mu jëm ci wàllu ndaw yeeg wala sax ci li nga xam ni moo jëm ci wàllu njàng mi ak njàngale mi ak yeneen ak yeneen yi nga xam ni daanaka askan wi saa su ne dañ si jànkonte ki jafe-jafe. Te léeg-léeg sax ñu ne daal li nga xam ni moo di Sénégal ci wàllu koom bi nuñ ko war a distribuer dafa war a doon loo xam ni daal lu maanaam équitable la, ku nekk rek war cee mën a mos wala jot ca la nga ca yelloo wala sax ca la nga ca moom. Loolu tamit mu doon loo xam ni bëgg nañ ci indi waxtaan tey, ànd seeg ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu jamono ji ci 98.5 si seen émission Loo ci xam. Soo leen wootee ci 88 628 98 98 ci la ngeen di xaarandi ci li nga xam ni mooy ñi nga xam ne jamono ji ñoo ngi taxaw di wax tamit di sàkku ñu wooteel leen ak la ngeen gis ni daal ci wàllu discours la ngeen jàpp ni war nañ leen ci tamit gën a dimbali, la ngeen jàpp ni tamit war moo doon seen taxawaay ba ci sax li nga xam ni mooy lii di législature bi passé ni ñu ko war a saytoo. Ndaxte nag ñooñee tamit jàpp ci li nga xam ni la ñu def ak tamit la ñu woote ci ay loi wala sax la ñu taxaw ci seen i askan, est-ce que loolee tamit mate na ci lu bari li nga xam ni moo jëm ci point yi nga xam ne daanaka loolee askan wi tamit yi teewoon nañ ko pour ñu jàppale leen ci 88 628 98 98 lay doon boo leen wootee ci numéro bi la.
Ñu wey ci réew mi li koy jëme kanam.
Voilà, ñu jël ki ci ligne bi, am na ku ci ne déjà. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, kooku?
Mbokk mi, ñu ngi ziar waay.
Ñoo ngi lay dellu ziar lu bari.
Di leen jaajëfal, di leen baalu àq.
Baal nañ la àq, baal ñu.
Ci li ñu génn muy Tabaski bi.
Walaay, déwénati.
Vraiment di rafetlu seen jotaay, comme li ma ko doon waxee fan yële rek, man fii rek laa mos a woote ci rajo.
Waaw, tur wi fàttali ñu ko.
Man Babacar laa tudd.
Babacar, bisimilah.
Waaw, donc vraiment di rafetlu daal jotaay bi.
Jërëjëf.
Bu dee nag ci wàllu thème bi moom, je pense que yéen a ngi wax ci mbiru élection yeeg yi demee noonu. Waaw, xam nga dafa am lu ñuy faral di wax, ñu bari sax foog ne xadis la bu sori wala xista yu sori. Mooy dëkk bu nekk njiit la nga mérito ngay am. Loolu buñ ko waxee jarul xool fu sori, da ngay xool ci say suufu tànk, mooy kay jiite dëkk ba, c'est un pur produit du pays. Jikko bi ñu ko yore, waa dëkk bi yor ko rek lay yore. Suy jiitee loolu lay wane.
Loolu ci li nga xam ni moo jëm ci wàllu ñiy daagaan si baatu askan wi pour jiite réew mi la. Fu mu ne nii ñoo ngi ci li nga xam ni moo jëm ci wàllu assemblée. Lan nga yaakaar ni ñi nga xam ni ñoo fa war a dem seen wàllu taxawaay bii wees sax, lan nga jàpp ni def nañ ko daal ba gis ni Sénégal gis nañ ci seen bopp lool ci seen taxawaay ci fànn woowu?
Waaw, loolu laay wax. Xam nga tey assemblée, ña fa nekk ci dëkk bi lañ jógee. Ñay dem di daagaan baatu askan wi ci dëkk bi lañ jógee.
Waaw.
Yow muy xëy na koñ ba nga dëkk sax, amaana nga gis fa tey ku fay ñëw yor oto di wax. Ba nga ko gëjee gis ak léegi, assemblée bu njëkk ba la woon ba ñuy def campagne. C'est-à-dire nit ñi ñoo war a yeewu, xam ni réew li koy doxal du naxante, du jéem a nax. Li koy doxal mooy xam les priorités, yéene sa askan seen ëllëg bu baax, parce que problème yëpp kenn mënu ko régler ci saa si.
Oui.
Mais bu dee saa yu kenn ñëwee def dara lu baax, keneen ñëw def dara lu baax, bu yàggee lépp baax.
Dëgg la.
Ak loo ci mën ci dégg, Assemblée nationale bu ñuy saagante ay ndey, di fa dóorantee kurpañ, di fa wax waxeet ay nit ku ma amul ndey. Sénégal ngay gis assemblée boo xamante ni bu ñuy voté loi, nit tàllal loxoom te xamul sax li nekk ci biir loi bi.
Oui.
Loolu naafeq mënu koo weesu. Dañu xoolaat suñu bopp, xam ni lépp luñ fi voté ci loi, su amee ay conséquences yu positif, di nga ci am wàll.
Oui.
Bu amee ay conséquences yu négatif, di nga ci am wàll.
Dëgg la.
Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax a baax.
Jërëjëf sëñ Babacar, ñoo ngi lay gërëm si sa intervention bi. Kon ci loolee moom la addu ci 88 628 98 98. Bu nekk am na keneen ku nekk ci ñu daal. Asalaamaaleykum. Allo Kuba.
Waaleykum salaam. Allo Imam.
Waaw, ñu ngi lay ziar Sall El Hadj.
Thiam Thiam.
Sall.
Ñoo ngi leen di balu àq bu baax te di leen baal.
Baal nañ la, baal ñu.
Ci julli gi nu jàll.
Dëgg la, jërëjëf waay.
Ah, wax nañ ba sonn ci xar yi de.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Xam naa ndax bu Yàlla defee jàmm ba kii bi jàll, nu mu tudd, ba ñu am weer, ñaari weer.
Waaw.
Xëy na war na noo daje nu xool ba xam déwén naka la ñuy tëggee tabaski, dox nag jëm ca.
Waaw.
Ko defee bu déwénee nu changé kàddu tuuti.
Am dina ci am solo de, wala ñoom sax ñu taxaw def bilan bi ñëw wax lañ ca def wala la ñu naal, lu ci am solo la.
Ah, loolu laa wax. Maanaam mbir kay bu jàllee war na ñoo def bilan,
Waaw waaw.
xam la yàqoog la jubut, bu ko defee nu xool nu nuy def ba déwén nu moytu ko, waaye be genn ëkk ci wenn yoon te ko fa jaar mu dagg saw dàll.
Yéeme na.
Ah, dañ ko war a jiima seet nun def ba dindi ëkk ga de, wala ñu di ko teggi.
Dindi ko, dëgg la de, lu wóor.
Ah, kooku moom foofu laa ci yem. Léegi li ci des, Moussa, mooy da ngaa laaj ndax ensemble bi jàll luñ ci gis lu nu jariñ ak bii di ñëw luñ ci séentu.
Wallaay.
Man de bii jàll man laa wax, yëguma ci benn njariñ boo xam ne bii gis naa ne sénégalais sa am nañ ko ci. Maag ñu mel ne man, waxuma ñëpp nag, du ma ne sénégalais yëpp. Bii di ñëwit séentuwuma ci lenn lu dul lu bu ñëwee ba ma gis ko.
Ah, teewul de ay loi yéen nag yeneen yi voté dañ ko de ci Sénégal ak ci jëm wala.
Moussa,
Naam.
dafa am benn sëriñu Baay Faal ñu di ko wax sëñ Cheikh Fall Mbawoor.
Waaw, naa koy dégg.
Dafa am benn waay bu ko laajoon benn laaj, mu tontu ko tontu boo xam ne bii kenn mënu caa teg lenn. Ndax waaja ci wote yu mel nii la ko laajoon nit nag, lum ci xam ak lu muy def ak nangam, mu ne ko tool bu ñoragut mënuma koo génne asaka.
Wallaay.
Waaye wax ci wote yii di ñëw ne nangam lay demee, nii lay demee, ñii ñooy gañe, ñii ñooy def nii, te buñ dikkee daañ def lii. Kooku moom wax dëgg Yàlla dëgër fitit daanaka du ko paase nag.
Dëgg la de.
Xam naa daal buñ ñëwee daal ba nu gis ñu def la ñuy def, nu xam ne lii mooy li nu bëggoon, nu xam ne def nañ ko. Waaye yoon wii ñu jaar daal mooy yoon wañ daan jaar. Ndax lu tax yow moomu toog foofu di wax noonu, àtte nga deesaa ñaari xeex wala déet?
Waaw.
Fekke woo benn fële ci xaw ma maire Alioune, xaw ma maire Racine Talla.
Wax na. Waaw, wallaay fekke naa ko.
Démb demoo ca bu Gunaas ba.
Waaw, dëgg la de.
Kon yow kenn àtte nga deesaa ñaari xeex. Waaw, ñeneen ñi ci des nag lu fay xew? Wala affaire bi wote wala campagne bi jeex na?
Ah déet, des na kay.
Ah waaw, kon te yoon woowu rek lañ daan jaar, xeex ak surcharge oto ak daw ak daanoo xalanku fu ñu jëm fa rek.
Est-ce que
Campagne yi noonu la daan demee, noonu la demee. Léegi nag du ñu xamati kan mooy kan ba ñu dugg assemblée ba. Buñ fa duggee nag nekkati ci la ñuy nekk.
Te man li ma gën a metti ci assemblée yi, Moussa, rawatina bii jàll. Moussa, député yi dañoo seer ak Sénégal. Député yi, waxuma amuñu njariñ de, waaye seer nañ lool ci Sénégal.
Waaw. Maanaam li ñuy coûter Sénégal dafa bari ci naka?
Kay kay Moussa, député yi, kan moo xam seen salaire ñaata la ak catégorie député yi ñu doon? Kan moo xam seen salaire? Lu ñu leen di fay toog par weer ñaata la? Ak oto yi ñu leen jox. Ak bon essence yi. Te am na ci ñoo xam ne dañuy am ay ndàmpaay la, xaw ma nuñ ko tuddee. Karité googu ñu leen di dàmp, xaw ma gareesu bëy dañ koy am.
Waaw.
Ah Moussa, loolu ñaata la ci xaalis?
Waaw.
Moussa, nga fëgg Sénégal dong ngay ñëw fëgg boroom kër suba teel nga xëy ko mu ne la 200 fanaanu ci fanaanoo wu ma ko man. Te ngay dégg ay milliards yu tasaaroo ci biir Sénégal, te boroom kër mën a taxaw nga wóor na leen ne kër gi 200 boroom kër gi fanaanoo ko. Sénégal la am. Moussa, loolu ban liggéey la? Moussa, député yi jàll ak ya ko jiitoog yeneen ya ca des, xaw ma yiy ñëw ndax ñëwaguñu li ma la wax sànq. Moussa, député yooyu noonu ñoom ndax budget yi ñu doon wote di ko jox kii nu mu tuddati ministère yi ak nangam ak nangam ak président ak nangam, ndax ñoom xam nañ budget yooyu fu mujj?
Ah, le suivi.
Wala ñoom loolu waru leen?
Ankay suivi bi kay war nañ ko def.
Ñoom war nañoo xool ba xam budget bi fii lañ ko dugal, ñu jël contrôle ak ñu ko xam, ñu seet ko, xoolaat ko, yër ko ba xam noonu la wala déet. Ndax loolu am na, Moussa? Am na. Ah Moussa, kon nag wax dëgg yàlla assemblée bii jàll, xaw ma jàll na, xaw ma ñu ngi fi dox ba nëgëni. Waaye li ma mën a xam daal mooy man sama xalaati bopp nag laay waxee. Man daal gisuma daal loo xam ne def nañ ko lu dul toog ci assemblée bee di fay seen xaalis, di xuloo, di bàkkante. Te gis nga Moussa, ñi ministre, xaw ma ministre, député yi nga xam ne ñoom lañ wax ne ñoo nekk bitim réew. Man Malick Sall mii de kenn laa ci mas a teg bët. Te xam nga fu ma ko gisee?
Déedéet kay.
Màkkatal mu karam lan daje.
Yéeme na.
Waaye fii mosuma dégg benn député ci ñoom ñooñu bu nekk fii, te tey ña nga ca Sénégal di yaataa yumbe. Bañ leen falee fii lañ fi jóge dem Sénégal toog fa far féete fa.
Est-ce que.
Moussa, ban njariñ lañ am? Ak man bitim réew lan lay doyee ay député? 100 député lu to Moussa daal jërëjëf. Yàlla yàlla dolli nu jàmm.
Jërëjëf sëñ Sall. Kon moom nag moom ci noonee la tax gisee taxawaay, waaye nag ci li jëm ci wàllu tamit dégg nga ñëw na sax ba ci violence bi tamit, loolee nañ si war a taxawee. 88 628 98 98. Waaye tamit ñii di askan wi dafa mel nu daal déggulu guñu wala daal joxaguñu nopp ñi nga xam ni ñoo di tamit ñi daagaan baatu askan wi, ndaxte tamit baax na ñoom tamit ñu xam taxawaay ñooñee ak tamit la ñu bëgg ak la ñu naal pour rek li jëm ci si ñuy def seen tànneef tamit mu gën a yomb ci loolu. 88 628 98 98 bu nekk am na ku nekk ci ligne bi, ñu daal di koy dalal. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Moussa.
Waaw, ñu ngi lay nuyu ku baax sëñ Moussa.
Ñu ngi lay ziara waay.
Jaar alhamdulilah.
Sow Pële Jéeri.
Waaw kay, ñoo ngi lay jaar. Jéggal nañ la.
Naka julli gi?
Alhamdulilah, déwénati leen, baal nañ ñu, baal nañ leen.
Baal nañ la, baal leen ñu wax.
Yàlla ñu yàlla boole jégal.
Yàlla yàlla may ñu teewe ko ay déwén déwén.
Amiin amiin tarakalla.
Yàlla yokkal ñu sutura si ak jàmm ji.
Amiin.
Moussa de, li nga xam naa dañuy jukkat rek, waaye tamit tey bi mënees la wax lépp. Mënees la wax lépp ci minute, waaye danañ jukkat rek.
Waaw, acca bisimilah.
Li Malick Sall terminé fa laay tàmbalee. Ndax ñi ñëw xamaguñu ni ñuy mel. Ñi passé moom xam nañu ni ñu mel. Yomb nañu wax seen bilan it.
Waaw.
Ndax def nañ ci assemblée, man ba ma xam ko ba léegi mosuma gis assemblée bu mel nii.
Mais yaa ngi naan xamaguñu ni ñuy mel, waaye nag ci seen wax ak tamit seen jëfin, est-ce que doo leen ci xaw a jàpp tuuti sax ci seen li nga xam ni moom ñii war nañoo taxawee nii wala war nañoo defee nii?
Waaw, xam nga Moussa, nit melul na mu waxe, na mu defee la mel.
Waaw, dëgg la de.
Nit mel na mu waxe melul moom, na mu defee la mel. Parce que ñi fi jóge ba ñuy campagne, discours yi ñu daan tenir ak comportement bi ñu am bi ñu leen falee dafa mel ni penku ak soowu.
Waaw. Waaw.
Ndax ci assemblée bi, comme ni ma ko commencé woon léegi, man ba ma xam ne ko ba léegi mosuma gis assemblée député yu mel nii, mosuma ko gis. Xeex, sumeeku, dóorante kurpañ, saaga, public bi ñëpp di la xool, àddina bi yëpp di la xool, ñu ne Sénégal li moo fa xew.
Vraiment gàccaayal nañu réew.
Mais loolu yàgg na am ci assemblée yi, dégg na.
Assemblée, mais ni mu fese laa wax. Ni mu fese ci bii mujj bii laa wax.
Waaw, dëgg la.
Xuloo yàgg na am ci assemblée. Xeex yàgg na am ci assemblée, mais xuloo bi xuloo principe la. Xuloo principe la, mais du xuloo personne ak personne, défendre groupe wala défendre une personne.
Waaw, ca xel.
Xuloo yooyu moo daan am. Mais xuloo bii nag beneen xuloo la.
Physique bi.
Ma yaakaar ne bu mandat bi jeexee, waroon nañu def benn séance boo xam ne bii dañuy def bilan.
Waaw, da ci am solo.
Exercice bi passé, ñu ne exercice bi lii la. Li nga xam ne li génn nañ ko ci muy lu positif lii la, li nga xam ne li génn nañ ko ci muy négatif lii la. Et permettre public bi, population bi, kenn ku ci nekk aussi nga indi ci sa xalaat.
Waaw, da ci am solo.
Alors fi mu nekk nii tey, ñun en tant que citoyen, dama ne yëf yi jarul woon campagne. Jarul woon campagne. Ndax wane nañu seen bopp, parti yi fi nekkoon te amoon ci ay ndaw, maanaam ay député. Parti yooyu, dama ne man bu fekkoon ne maay tànn, dama leen di courage, du ma leen tànn mukk, parce que bu sif neexul sekkulu du neex. Bu sif neexul sekkulu du neex. Xëy na am na ñu dégg yooyu olof. Boo amee gan, gan gi ñëw, gan gi neexul, ba gan gi di ñëm, ba gan gi di ñibbi, nga di ko gunge, la yàqoon te ngar nga du ba di ko defar. Ah. Kon ma wax ne campagne bi mën naa yomb. Mën naa yomb, dige bi jaru ko. Ndax dañuy wax ne golo bu mënee yëg tubay njaati jëm sax ca kaw garab bi, war naa mën a bay ba ñu yëg wàcc ko.
Dëgg la.
Maa man, maa man, maa man, làmb jaa ngi nii.
Waaw.
Kon bu ko defee, xëy na ñi nga xam ne ñoo jiite parti yi, ñu xam leen, wala boog ñu am ñu leen xam ci seen njub, ci seen maandu, ci seen bëgg liggéey, seen am xam-xam. Fekkee ne bi critères yooyu mooy yi nga xam ne mooy yi gën a fekk ñu xam ko.
Waaw.
Bu ñu tànn, mën nañoo tànn ca ñooña.
Mais justement, loolu tax ñu bëgg a laaj la ma war a doon taxawaay ki nga xam ni moo nekk ca biir ensemble, ndaxte tamit baax na ki nga xam ni mooy tànn xam ni kii lii moo war a doon taxawaayam, ndaxte léeg-léeg da ngay gis benn député sax bu taxaw wala sax benn ku bëgg naan dinaa leen tabaxal lii, dinaa leen defal lii, dinaa leen defal lii ci ay discours ak
Mais loolu, Moussa, loolu citoyen bi lu mu gàtt gàtt xel xam na ni député du tabax ab, du defar ab tali. Député du génne, du nu ñu ko waxee ci du samp entreprise. Ay loi lay defar.
Waaw, ak contrôle.
Loi, ay loi la ñuy wote.
Waaw, ak contrôle.
Contrôle action gouvernement bi. Nan ak nan ak nan la war a defee. Mais ñii fi jóge, est-ce que ñu ngi doon contrôler l'action du gouvernement? Non, non, waxuma nag ñëpp, am na ñu ci daan jéem. Waaye buñ ci mosaan waxit ay kurpeñ jóg.
Waaw.
Seetlu naa ci boo xam ne bii door nañ ci nit mu daanu, ay dàllam su ko ñu koñe ko.
Wallaay.
Ci action gouvernement bi ñu am ñu def critique. Bu saa nag un pays démocratique. Bu fekkee ne bii da nga dem ba amatuloo droit bu wax dëgg. Boo waxee dëgg ñu door la ko fañ, wala boo waxee dëgg ñu woo la enquête. Dama ne réew moom ñoo ko dëkkee war nañu am tiitaange. Te Moussa, am na fi ay malversation yoo xam ne am na fi. Nit ñoo ngi koy soow ba léegi. Li Youssou Ndour daan wax naan leeragul. Ba léegi leeragul, ñaati at leeragul, kañ lay leer? Te ñi nga xam ne dañoo yor këru atte yi waroon nañu mën a autosaisir. Loolu nga xam ne lii dañu leen ko jiiñ ay nit, dëgg la wala du dëgg, ñoom ñu autosaisir, toog def ko ci ni mu gën a gaawee, leeral ko population, ñu xam ne lii ak lii ak lii moo ci am. Moussa, bu fekkee ne bii ab député dafa bokk ci parti
Maanaam commission d'enquête parlementaire yi ñuy def ak yooyu.
Mais bien sûr. Ban commission parlementaire la ñu ko def? Ñi ak ñan ñoo koy def? Parce que ki nga xam ne kii da nga koy enquête yi, bu fekkee ne bii yow dafa yor, da nga yor njàmp ak saabu, war ko ragal gannaaw, moom itam war laa ragal sa gannaaw. Est-ce que ragalante gannaaw boobu, ah, ragalante intérêt la, da nga may ragal ma ragal la. Looloo fi ne. Mais bu fekkoon ne bii dañoo tànn député yi, tànneen boo xam ne bii population yi ci seen bopp ñooy tànn, du am benn influence. Dama ne kon loolu mën na ñàkk. Beneen ba ca des, Moussa, mooy man bu fekkoon ne bii damay proposé te dama ne député yi bu leen kenn fayeeku salaire. Déedéet.
Kon dafa war a soppi.
Mën nañ leen a jox oto naam pour permettre leen ñu mën a déplacer wu. Mais ñu jox leen une indemnité de session. Boo ñëwee ñu pointé la ne la nangam lañ lay jox, boo ñëwul ñu woo la.
Am na député yoo xam ne bu ñu ñëwee assemblée bala ñoo ñëwati yaa xam.
Waaw.
Te bu weer dee ñu dem ñu nañ leen seen salaire.
Dëgg la. Absolument.
Ak yee ca tegu ci ay intérêt. Te loolu ci population yi lay jógee. Waaye yow mën na fal la.
Mais est-ce que du koppar gi cay génn gi moo tax léeg-léeg nga dégg sax ñenn ñi fippu, jëluñu leen woon des trucs wala taxaw moo tax ñu bàyyi seen i ànd yeeg des trucs comme ça yu ci nekkoon ak yooyu? Est-ce que tamit waruñoo xool taxawaay boobu, naam sax bu nekkee ñu war a jox ab koppar lañ, ndaxte taxawaay bu ñuy taxawul askan wi?
Waaw, bu fekkee ne bi taxawaay ba dafa nekk taxawaay boo xam ne bi taxawaay bu fees la, bu boobaa état bi moo koy xool. Yooyu yëpp dañu waxtaan lay doon, ñu prévoir ko mu nekk loi. Xam ne ku remplir critères yii, liggéey bii ku ko def mérito nga nangam ak nangam ak nangam. Waaye bu fekkee ne bi teraanga bi dañu koo teg ni boo xasee ba soñ ma bur député rek am nga droit ci teraanga bi, nga liggéey liggéey bu baax ak nga ñàkk liggéey liggéey bu baax, am nga teraanga bi. Mais bu boobaa aussi vraiment du dëppoog yoon. Beneen ba ca des mooy li ma gën a seetlu mooy député bi daal, bu fekkee ne bi mu ngi tagg président, am taxawaay ci parti bi, di mobiliser, di joxe xaalis, ñi sarse ay oto, président bi mu ñëwee gis nañu diw, kenn ku nekk defar pancarte pour mën a feeñ, ñu jëndal nit ñi ay mbubb. Dama ne Moussa, loolu développé wu am réew. Suñu réew mii, Moussa, fokk ñu taxawaat beneen taxawaay boo xam ne bi bokkul ak bi ñu taxawee. Man nag damay wax ne gisuma luy suuf luy toj ay mbànd laa gis. Parce que système bi ñu fi nekkoon ci maami maamaat ba léegi, système boobu ba léegi wàcc guñu ko. Mooy ban? Bokk ci parti politique mbaa nga créé parti politique. Moussa, ñaata parti Est-ce que xam nga ko?
Ouais, y en a trop. Dafa bari trop.
Boo indi woon ñaari njaga njaay tey, parti politique yi ñu ko jiite fee xëjuñu ci. Xëjuñu ci. Kenn ku nekk parti, kenn ku nekk parti, kenn ku nekk parti. Booy samp parti bi, say famille ngay indi wala nga dem sax luye ji ay nit indi ñëw teg te écran bi, ñu ne diw am na parti, diw am na parti. Mais ba tey Ah, alors dafa nekk système boo xam ne bii il faut que ñu bàyyi méthode bii.
Tey. Kon
Méthode bi nag li koy dindi nag, li koy dindi nag, citoyen yi seen bopp ñoo war a am seen méthode bopp. Magum lëndëm ku ko gisul war naa gis boppam. Ni ñu koy defee mooy bés bu ñu demee ba àgg ci fal président, ñu seet koo xam ne dëgg yàlla.
Waaw, feneen Egg guñ fa ca présidentielle, nañu wax ci député.
Non, Damay wax rek parce que aussi dafay ndox mi day rogalaan ba àgg foofu. Li koy dindi mooy ñu taxawaay boo xam ne bii képp koo xam ne kii da nga am taxawaay bii bi noonu, bu sa tour jotee ñu gome la teg la fële.
Jërëjëf sëñ Moussa. Waaw, ñu bañ a dem, eggaguñu foofu sax ci wàllu président, mais nag si taxawaayu député, ñu ngi lay gërëm sant ci intervention boobu. Ñu xaar keneen ci ligne bi ci 88 628 98 98. C'est vrai que nit ñi tamit am nañu gis-gis li nga xam ne mooy ñi ñu bëgg tànn, wala sax ñi nga xam ne tamit lañ leen di proposer ci li jëm ci wàllu projet nu ñu war a taxawoo, wala sax ci li jëm ci wàllu profession de foi, su ma demee nii naa ko def ak yooyu. Waaye est-ce que loolee tamit askan wi ñoo ngi koy jàpp mu ñu xam ne lii seen taxawaay dana mën a régler seen i jafe-jafe à la base ou pas? Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Alaaji Moussa, na ngeen def?
Ñoo ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Ñu ngi si jàmm, ñoo ngi leen di ziar bu baax.
Dal nañ leen ziar, tabarikàlla.
Di leen baalu àq si tabaski bi ñu jógee.
Baal nañ la, baal ñu.
Yàlla suñu borom subhanahu wa taala boole Waaw Alaaji Moussa, damay def benn bref bu ndaw rek ci wàllu député.
Amiin, amiin, allahumma amiin.
Député yi ñu ngi doon fayeeku 800 000 bi Ablaye Wade di ñëw. Sans véhicule de fonction. Loolu dama koy leeral ñëpp, képp ku bokk Wallu ak ku bokk Yewwi, ñu xam ne loolu daf ñu dab. Ñu dem bi assemblée bi jeexee la tas ko. Man loi yi sax bëgg naa ñu dellusiwaat. Assemblée bi di ñëw. Am na loi boo xam ne dañ ko voté woon, nga xam ne président bu fi ñëw dans 2 ans bu la neexee mën nga tas assemblée nationale. Man jàpp naa ne c'est anormal, parce que xam nga lu tax li fal assemblée nationale bi moo fal président de la république.
Mais justement.
Dañu dem daagaan baatu askan wi, ñu tànn leen à une durée bien déterminée, muy 5 ans.
5 ans bi.
Bon, jàpp naa ne lu ñu war a respecté la. Assemblée bii di ñëwaat war nañu revoir loi boobu. Dëgëralaata loi bi nga xam ne boo xasee nekk président assemblée nationale, amul ay un an. Xam nga dindi woon nañ ko. Mais nañ ko renforcer ba nga xam ne kenn du si man dara. Muy 5 ans bi buñ la ko xasee fal, muy parti bi la fal, boo demee ba am désaccord ak moom tamit, du yoon ñuy def yeneen proposition de loi pour fexe dagg sa ndombay tànk yooyu. Parce que loolu du démocratie. Xeex la. Te xeex façon xeex une vie, une personne. Kooku du yoon.
Loi bi ñëpp la war a nekkal, warul nekk, une loi ne doit pas être personnelle.
Personnel. Dëgg la.
Salaire yi si lañ ko yokkee woon, député simple bu ne di am 1 million 400. Après ñu jox la véhicule. Mais léegi nag, nan la ñu tànnee député? Député ak lan mooy rôle am? Député, askan wi ñoo koy tànn. Am na koo xam ne Moussa Thiam moo koy neex, mu nekk si listam rek mu tànn ko. Wala Moussa Thiam ay mbokkam mu tànn ko. Kenn ku ne xam nañ politique bu Sénégal ni muy demee. Du ay programme la ñu topp di xool ne waa Wallu programme bi la ñu tegal, waa Benno Bokk Yaakaar programme bi la ñu tegal, ñu tànn selon les programmes. Bu ñu waxee rek te Yàlla tax. Sénégal moom tànnuñ programme. Politique bu Sénégal du programme la ñuy tànn. Kii maa ngi moom a bokk, kii dëkkandoo la, kii moom a neex, kii moom a saf, nga ànd ak moom. Looloo fi am. Askan wu ne nag nañ mel seen député noonu la ñu mel. Am na ku ko wax léegi. Nit ñu ne nañ mel noonu, seen njiit la ñu mel.
Ah déet waay.
Non,
Kon assemblée bi nu ma mel na le.
Sénégalais yi noonu lañ mel. La preuve en est, Alaaji Moussa. Boo dee déglu sur certaines émissions yu mel nii, da ngay dégg ku mel ni marchand ambulant bu duggee ba génn. Bu bokkut ak moom giseen mu génn ko xaxar ko. Loola xaw assemblée. Longue distance lañ def. Ñun bu ñu nekkoon biir distance boo xam ne dañu jege, est-ce que nuñ def ni ñu nekk assemblée la ñuy def? Dafa jar a xalaat. Te tamit lan mooy rôle député? Député bi nga xam ne dañ ko fal. Mais donte député askan wi la ñuy wax. Parti moo ko fal. Wala coalition de parti.
Waay, mënul ñàkk.
Ñoom ñoo ko fal.
Foog mu jaare foofu.
Mi ngoog, loi bi moo tëddee noonu. Te buñ la falee, xanaa doo fal ña la fal, nga dem fuuyu leen, wan leen ginnaaw ne la ñuy xalaat ak lépp baaxul. Te ñooñu tegal la programme. Ne buñ la yóbbee yow Assemblée nationale, ci nii lañ war a doxalee réew mi, nii lañ doxalee réew muy de l'opposition que du pouvoir. Moo tax député bi munuñ, il faut ñuy différencier. Mënuñoo taxaw a taxaw ba wax député askan wi te député bi parti yóbbu ko te du bokk ci parti boobu, muy xeex intérêt parti boobu yóbbu ko.
Waaw, loolu nag moom.
Ah, da ngay dégg par des fois ñuy wax non, député yi duñ député askan wi. Député parti lañ. Te alors que parti yóbbu leen, loi bi lañ tëggee noonu, parti moo leen di choisir.
Dëgg la.
Jox ko askan wi. Askan wi tànn leen.
Et suivant Programme parti boobu tamit lañ demee.
Moom la ñuy défendre, moom la ñuy défendre.
Défendre.
Gis nga, tey dama lay jox exemple. Député yi génn nii, législature bi ñu génn. Mais ñiñ fal tey ñu bokk ci coalition boobu, seen rôle mooy ñu défendre li nga xam ne tey parti bi ñu bokk moom lañ kii, loolooy seen rôle.
Oui, absolument.
Ñoom il faut ñu défendre, wane ne population bi, bi ngeen ñu falee ñun ci mouvement présidentiel bi, lii lañ fi def, te bu ngeen ñu continuer fal, lii la ñuy def. Député nag, par des fois ma dégg ñun député mënut a defar yoon. D'accord, mën naa ko nangu tuuti, Alaaji Moussa.
Waaw, mais
Mais am na tuuti loo xam ne du ma ko nangu.
Mooy?
Parce que ministre bi tey wàllu yoon, bu dikkee tey Assemblée nationale proposé, indi budget di ko voté. Mais man am naa droit taxaw. Bu joxee ne Sénégal, xaalisu Sénégal bi nii lañ ko fas yéenee séddalee. Dañuy defar Daara Jolof Mbëlëxe. Dañuy defar yaayaangu yi jéeri. Man ma dëkki Mbadakhoune. Ma ne waa ministre bi, man sama dëkk, Mbadakhoune temps amul tali te dañ ko war a defar.
Loo ci préparé?
Waaw, voilà. Loolu mooy rôle député bi, bu demee da koy wax. Te buñ proposé loi, boo si àndul nga def amendement. Xam nga fi mu xaw a jafe. Dëpp yi nag, Sénégal amul benn député yëpp a yam, buy opposition bu pouvoir, par parloo rek moo fi nekk. Nañ ma wax kan moo fi def proposition de loi ci député législature bii ñu génn. Nañ ma ko wax de l'opposition du pouvoir. Bon, da ngay daal di jàpp foofu ñoom ñëpp a yam, te pourtant ki nekk opposition, ki nekk pouvoir, kenn ku ne am nga droit proposer loi.
Dëgg la.
Loolu la ko tere, parce que loolu mooy sa sañ-sañ.
Oui, absolument.
Bu ministre bi dikkee nga def amendement. Boo defee amendement nag loi, yow yaa war a xool fa ñu war a jëlee xaalis, yow miy député bi. Loolaa jafe nag.
Waaw.
Loolu dafa jafe parce que député bu def amendement loi dikk. Tey ñu ne par exemple dañuy defar hôpitalu Grand Yoff. Nga ne non, hôpital Grand Yoff bi da jàpp naa ne waruñ ko defee nii, defuñ ko nii.
Dëgg la.
Nga def benn budget yokkaat. Dañ lay wax yow député bi def amendement boobu, na nga wax fan la ñuy jëlee xaalis bi yokk foofu. Léegi nag boo amul niveau boobu, bon, doo mën a def amendement.
Absolument, absolument.
Loolu mooy véritable problème te député. Contrôler l'action du gouvernement.
Gouvernement, oui, d'accord. Waaw.
Mooy bi maanaam budget yi nga xam ne jotoon nañ ko voté yépp. Ministre yi jàll.
Waaw, alal bi fu mu dugg.
Année bi.
Waaw.
Voilà. Bu ñëwaatee Assemblée nationale.
Fu mu dugg, est-ce que dugg na ca? Waaw.
Yow en tant que député, ñu ne woon de Cité des Eaux, Bourguiba, Waxoon nañ ne pont dañ ko fay def. Mais defuñ fa pont.
Waaw.
Mais ministre ba ñëwoon tey défendre tey budget boobu. Mais yow en tant que député toogal fa askan, war nga kaa laaj na daaw de bi ñu ñëwee sa budget bi ñu voté woon. Dañ ne woon Bourguiba dañ fay def benn échangeur.
Waay.
Mais defuñ ko fa. Lu tax defuñ ko fa? Ak ana xaalis bañ voté woon, fan lañ ko def? C'est ça le sens de contrôler l'action du gouvernement.
Absolument.
Wàllu tabaski bii passé tey.
Waaw.
Ministre bi voté loon nañ ko budget.
Budget waay.
Bu année bi di ñëwaatee tey, député yi nga xam ne ñoom lañ fal ci askan wi, war nañoo taxaw ne ko bi nga ñëwee dañ la voteel, nattal la fii ci gafakaak réew mi. Mooy xaalis bi nga xam ne ñun ñëpp ko bokk. Ne la tant tant la ñuy def, wax ñu lan ak lan nga ci def.
Dëgg la.
Avant ñuy voté waat sa budget. Bon, damay jàpp ne contrôler action du gouvernement, muy de l'opposition que de pouvoir, des na. Amul sax.
Waay, absolument.
Moo tax député bugguma ñuy viser rek ci ay affaire partisan.
Waaw.
Nañ leen globaliser. Ñoom ñëpp xam ne ni ñu taxawee, war nañ am beneen façon taxawaayam.
Waaw.
Boo xam ne askan wi dinañ ci gën a gis seen bopp. Mais gis nga buñ ko dee xeex di def ay xaxar, kii far fee di jéem a ñee gañe, kii far fee di jéem a gañe.
Absolument.
Loolu ñun askan bi ñun ñoo ciy perte.
Dëgg la, dëgg la.
Fi may daaneele.
Waaw.
Sëñ bi Diop, damay faral muy dégg recensement yi. Joytu naa ko yow. Xam nga lu tax ma wax naa ko ci wax xalaat, mais dama koy waxaat pour Mooy recensement yi ñuy def ci àll bi.
Waaw.
Dafa am jafe-jafe boo xam ne tey ñi koy def dañ jokkonteeg moom. 2 semaines yi passé avant Tabaski, dañu mission déployé na.
Waaw.
Dem lu mel ni Mauritanie.
Waaw.
Lu mel ni Maroc. Lu mel ni Togo. Lu mel ni Angola. Pour dem def recensement des immigrés sénégalais.
Waaw.
Dañu dem jafe am jàkkonte yuñ fa jafe-jafe. Mooy da ngay dem wax ko nit ñi. Boo leen ko waxee ñu ne la ah ñii dañuy politique rek. Surtout bu ci carte d'identité xasee dugg.
Absolument.
Dugg ci seen groupe WhatsApp yi yàq ko ba nit ñi duñ dem. Boo ko waxee tey njiitu daayira bi.
Waaw.
Wala njiitu association bi mu dem. Ko war a def recensement bu ñëwee du fa fekk dara.
Dëgg la,
Moo tax ma koy lancé. Malick Sall moo ko fi faral di laaj.
Dëgg la.
Moo tax ma koy wax loolu.
Jërëjëf.
Ngeen baal ma àq bu baax Alaaji
Jërëjëf marchand ambulant, ñu ngi lay gërëm sant ci intervention yi, am na solo trop. Waaw, kon nag li benn xibaar bu ñu dab la, moo di benn nit nag koo xam ne daanaka daal ay 30 at daal lay am, xale góor la, waxambaane, ndaxte nag moom la oto mbëkk ba mu mujj ñàkk bakkanam foofee ci autoroute à péage bi ci wetu ci suufu pont Kër Massar bi, ndaxte da doon jéem a jéggi. Waaw, foofu nag daanaka léegi léegi la nees kiis. Jërëjëf monsieur le maire Alioune Badara Diop ci information boobule. Ñu jëlaat ñeneen ci ligne bi ci 88 628 98 98 sur seen rajo Sud FM, yéen ak seen émission. Allo.
Waaw, foofu nag daanaka léegi léegi.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Alaaji Moussa.
Waaw, kooku.
Moustapha, na ngeen def?
Moustapha, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay fay.
Ñu ngi ziar bu baax a baax.
Jërëjëf.
Alhamdulilah. Ah waaw, ma ne ko li xew démb Géejawaay moom doy na waar de. Maa ngi ko doon seetaan démb, mais.
Xewaat kay.
En tout cas doy na waar. Parce que gis nga élection.
Oui.
Surtout élection Sénégal. Ñun ni ñu politiquer baaxul.
Waaw.
Du ma wax militant sax, mais askan bi tamit ni ñuy recevoir li nga xam ne ñoom ñooy politiciens yi baaxul.
Ci naka noonu?
C'est parce que kii dafa ànd ak ay nit. Lan la war a wax nit ñi? Daa war a waxtaan ak nit ñi.
Waaw.
Wala dafa war a dox rek.
Dox rek, waaw.
Yëkkati loxoom ci otoom. Léegi yow mi nga xam ne yow yaa sopp waa ji, yaa ngi ànd ak moom di bëgge ci jamono jooju. Ki nga xam ne àndul ak moom, continuer lu doxi say soxla.
Waay.
Wala buñ la rombee,
nga fuyu leen.
Boo mënee xool feneen nga xool feneen. Bu fekkee ne nag li ñuy wax doy na la, nga déglu leen.
Waaw.
Waaye amoo droit nag, wax dëgg yàlla, ak ku mun a doon.
Waaw.
Ndaan yaa ngi jël xeer di ko sànni ci cortège du jàmbur.
Dëgg la, absolument.
C'est parce que démb man ni ma seetaane vidéo yi, ñoom ba ñu ñëw ba ci buntu maire bi, ñoom danoo bëggoon a def déclaration.
Oui, c'est ça.
Xam nga kon ki ànd ak mbooloo ñëw taxaw bëgg a def déclaration, du moom mooy jël ay xeer di ko njëkk a sànni.
Ñëw ñu rek taxaw ci maire bi, jël ay xeer rek commencé sànni. Donc ñan ñoo commencé sànni wi?
D'accord. Bon, c'est vrai que foofu am na coow lu rëy bu fa am, parce que ñun on était présent. Mais ce qui est sûr mooy ki nga xam ni am na caravane di dem caravane am na droit taxaw fu ko neex, wax, def communication bu ko neex. Ñeneen ñi tamit, waaw, bon, ñoom ñoo xam seen position, mais quand même des fois tamit day dégénérer boo doo comprendre diggante ndaw yi ak ndaw yële fan lay mbir mi di sookee, ndaxte nag ñi nga xam ne moo tamit di candidat, il a le droit moom taxaw fu ko neex, moom tamit def communication. Moi je pense que c'est vrai que li ci war a topp ak yooyu, ñii ko yor nañ def seen enquête bu situer les responsabilités. Mais est-ce que li nga xam ni moo di violence bi, ça peut régler, alors que on attend justement ci ñi nga xam ni ñoo bëgg doon député ci ay communication, ñeneen ñi déglu, soit def seen choix librement, wala ñu mën a xool ni kii li muy wax doy nañu wala kii doyuñu, ñu mën a def seen choix loolu tamit.
Mais El Hadj Moussa.
Naam.
Man de, wax dëgg yàlla, li ñuy wax terroriste ak li ñuy wax rebelle, musuma dégg vraiment, wax dëgg yàlla, kenn ku ñu jàpp rek ki nga xam ne dañ ne kii waa APR la. Xanaa waa APR ñoom duñu sànni xeer? Xanaa ñoom duñu am lu leen métti? Au moins ñu am benn waa APR bi nga xam ne sax dañ koo jàpp ne kii da doon sànni xeer, APR la bokk. Xeex ñaar a koy def.
Waay.
Te booy àtte na ngay jubal. C'est que gis nga problème bi yëpp, Macky, président Macky Sall bu bëggoon problème mu élection yii nii, coow lii nii dakk nga. Non, dafay dakk.
Ah, mais li ci
Ful boobu nga gisoon.
Allez-y.
Ah.
Allez-y, nga ne ful bi.
Ful boobu nga gisoon démb, nga yaakaar ne ñëpp ay civil lañu. Ay undercover ñu ngi ci biir.
Waaw, bien sûr.
Bëri ci lool nag. Undercover yooyu noonu la xew ci biir lépp, commencement ba fin xam nañ ko, rapport yëpp xam nañ ko.
Mais justement loolu moo indi sax présence, dañoo toog rek gis police nekkoon à côté, ce qui veut dire que ni donc peut-être certainement mën na nekk mënoon nañ amee information bi pour bañ a dara di fa am, moo tax ñu teel a intervenir.
Très bien. Léegi nag intervention boobu nag du na ngay ñëw rek. Te intervention yëpp yow yaa ngi koy jëmale ci ki nga xam ne moom mooy parti opposant bi.
Non, mais justement ñun lu ñu gis mooy ils ont séparé les deux camps. C'est vrai que c'est pas l'objet de kii bi, mais nag ñun lu ñu fekkee boo gis ko, constaté ko, mooy police def na li nga xam ni mooy disperser les foules, c'est-à-dire ñii côté bi, côté bële, ku nekk mu sànni fa lu mu fa war a sànni. Lii di lacrymogène yi, ñu ñëpp mu sonal ñu, ñee nag ñu encadré leen, ñu génn dem seen yoon. C'est vrai que donc ñëw nañ ci xibaar yi, peut-être ne pas y revenir également. Ñun lu ñu gën a intéressé mooy est-ce que fu mu ne nii ak fu ñu toll ci Sénégal ak li nga xam ne moo di enjeu yi, coow li, violence bi, war ñu ko régler ci neneen wala ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu communication, ci comme ni ñu ko doon waxee sànq, ñii di tamit les investis waxtaan ak askan wi ci enjeu Sénégal, li ñu ci war a taxaw ak yooyu, pour nag lii mu dugg seen nopp yi, nit ñi mën a def seen choix.
Non, choix bi moom ci jamono ji ñu toll nii, Sénégalais bu nekk am na choix am ba pare.
D'accord, loolu da ngay wax ci choix, bul wax choix jàmbur, s'il vous plaît.
Non, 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 boo déggee may la.
Waaw.
Boo déggee ma wax la.
Mais allez-y.
Sénégalais bu nekk am na choix.
Mais waxal sa choix yow, sa choix lañ bëgg, mais le.
Am na Sénégalais bi nga xam ne danaan moom, quelles que soient les affaires, Macky Sall lay àndal. Jël le choix am ba pare. Kii tamit nee na moom, quelles que soient les affaires, man Ahmed Aïdara lay àndal wala Ousmane Sonko lay àndal wala Barthélémy Dias lay àndal, jël na ko ci xelam ba pare.
Mais justement, il y a les autres, am na ñeneen aussi.
Léegi nag ñeneen ñooñu nga xam ne nag ñoom ñoo ci def.
Waaw.
Ñooñu tamit ni ñu ñëw wone li nga xam ne peut-être dinañ convaincre ki nga xam ne dafa bëggoon a wool Ousmane Sonko mu voté, mu jël retourné voté ko nag, convaincre na ko. Mais gars yi mayuñu leen nag fu ñu waxee.
Ah non, ñoo ngi wax nag ci rajo yi, ñoo ngi wax ci kii ak yooyu nag, monsieur sëñ Moustapha.
Non, rajo yi non.
Ah,
wax ci rajo yi. C'est-à-dire wax ci rajo yi baax na trop.
Waaw.
Mais seen caravane yi nga xam ne moom la ñuy def, message yi nga xam ne moom la ñu war di véhiculer pour nit ñi di ko dégg. Message yooyu nit ñi mënaguñu ko dégg.
Mais c'est-à-dire da nga koo dégluwul wala ñoom ñoo ko defut?
Non, ñu ngi koy def. Mais nit ñi ñoo ko dul déglu.
Ah d'accord, lu tax dégluwuñ ko?
C'est parce que dañ leen a mayul temps wu pour ñu déglu ko.
Mais justement, non Moustapha, d'accord ak yow, parce que caravane yi d'habitude dañuy dem bu ci benn point taxaw def communication, avancé waat, taxaw def benn communication, avancé. Moi je pense que noonu la ñuy caravane waaye. Mais da nga naan kay da ngaa dégluwul wala vous n'avez pas la période wala temps wala sens su déglu communication benn moment bu ñu taxawee, waaw.
Xam nga dégg dafa am ak déglu.
Waaw.
Ñun Sénégal du ñu déglu, dañuy dégg. Te gis nga fu mu toll ni déglu dëgg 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 pour nit mu ko def, il faut la nga teewlu ko. Ba nga xam ne xoolal, même bu fekkee ne am na benn baat bu la rëcc sax, na ngay bëgg dellu soit pour dégluwaat baat boobu.
Mais justement loolu tax sëñ Moustapha rajo yi def ay émissions, yaa ngi déglu fii donc Géopolis bi ak yeneen ak yeneen, pour que ñi nga xam ni ñoom c'est des investis, seen i profession de foi wala seen i li nga xam ne mooy naal nañ ko, ñu mën a toog tranquillement mën ko wax, même bu nekkul sax dans li nga xam ne moo jëm ci wàllu caravane des trucs comme ça. Gis nga ko ci biir émissions yi comme les émissions de Sud.
Très bien, moo tax mooy le Sud moom vraiment wax dëgg yàlla moom mooy rajo askan bi. Te mooy rajo Moodu yi tamit. Moodu yu bare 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 moom wax dëgg yàlla moom la ñuy déglu. Parce que information yu baax lañ koy joxe.
Jërëjëf.
C'est-à-dire gis nga temps boobu nga xam ne moom ngeen di jox politiciens yi ci rajo bi.
Waaw.
Temps boobu nit ñi dinañ ko déglu. Dinañu déglu li nga xam ne tamit moom la ñuy teg suñu biir nopp. Waaye gis nga problème assemblée nationale dafa am yu bëri yi nga xam ne ñun moom sénégalais yi dañ ko ca war a régler mu jeex benn yoon.
Muy comme lan ak lan?
Voilà, force force nag laa la wax lay doon, lii li may bëgg a wax nii force lay doon, ndax éducation moom mooy àdduna. Bu ne bu juddoo ba muy yor yenn âge yi, li nga xam ne moom mooy gouvernement moo ko war a encadrer sur tous les plans.
Absolument, oui. C'est son droit.
Ubbi tey jàng tey slogan boobu noonu wax la, mais xoolal lu war a am la tey jii bu ñu xasee ba ubbi amatul grève ba xoolal année bii tëj.
Oui. Dañ ko
Quelles que soient les affaires lu ñu mun a régler lu nekk nañ ko régler biir assemblée nationale, nga xam ne at bi mënuñu cee am benn grève. Pourquoi ñu war a grève chaque année? Il fallait ñu grève, grève, ay enseignants yi di grève, ñu comment dirais-je, élèves yi di grève, seen i togg baaxul. C'est que dafa am yu bëree bëri ay détails yi nga xam ne dañ ko war a régler ci biir école Sénégal.
Dëgg la, absolument, oui, d'accord naa ak yow.
Et en même temps aussi tamit beneen point bi nga xam ne moo gën a am solo tamit, muy te loolu ci mag lay dem, ci xale lay dem. Mag da koy def, xale da koy def, muy siburu wala feebar.
Waaw, feebar.
Ci biir hôpital yi tamit, ñu def fa ci biir assemblée nationale wax fa wax yu leer nañ ba nga xam ne hôpitalu Sénégal yëpp
Waay.
ak centre de santé yeeg yooyu yëpp nag laa lay booleel wax de.
Feebar la.
Amul benn hôpital booy dugg ci territoire Sénégal
Dëgg la.
te doo fa fekk ay garab ak ay premiers soins.
Oui. Li Ansoumana di wax nee na le malade est devenu un client te waruñoo egg foofu.
Mais très bien.
Ñoom.
Nga xam ne yow tey jii nii sa doom bu nekkee foofu noonu di foo léegi pont jam ko. Bu demee hôpital ticket lay jënd, ticket bi xam nga mooy lan? Ticket 500 francs wala ticket 300, du am ticket 1000 francs.
D'accord, am na solo.
Su ko defee ku nekk mun cee am accès.
Jërëjëf sëñ Moustapha, waaw.
Waaw, baax na.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Moussa, jërëjëf, vraiment kontaan naa bu baax a baax.
Fii la paix fii ñoo ngi lay gërëm di la sant ci intervention bi, am na solo trop. Moom tamit nii la taxawee, nii la gisee, nii la jàngatee mbir mi ci 88 628 98 98 ci seen émission Loo ci xam nag, ñu ci waxtaanee li jëm ci wàllu na ngeen jàngatee déjà discours yi, taxawaay tamit. Asalaamaaleykum.
Ñoo ngi ziar.
Ñoo ngi lay delloo ziar ku baax.
Alhamdulilah.
Tur bi ak fu ñuy woowee?
Cheikh la, Dakar. Donc je pense que man daal li ma xalaat ci communication beeg affaire yooyu tout lépp, jàmm lañ bëgg. Mais jàmm jooju, gis nga kër, borom kër gi su imposé jàmm ci kër gi am ko. Tant que borom kër gaa ngi bëgg jàmm rek di doxal yoon, Yàlla xam na ne surga mënu koo të. Nee nañ bukki su yabee waxambaane ca doxin nga la. Gis nga Sénégal, je vous jure, opposant munu fi def lu defuwul. Amul benn opposant bu Yàlla may nga tooñ ci état nekk ci jàmm. Waaye soo gisee ñuy jiiñ opposant guddeeg bëccëg te dara xamul rek, fekk kooku dañ koo tooñ. Au nom de quoi ay nit di manifester, nit jël xeer di dóor, te président de la République, le chef de l'État, moo ne buggul gis ay violence yéen ñu jógee ci qui que ce soit. Kon loolu amee ay nit défier ko def loolu. Mais je pense que terroriste ñuy wër ak force spéciale ñuy wër foofu la. Nañ jël ñi saani xeer, suñ buggee dossier rek nañ jël ñooñu. Mais ñooñu nga bàyyi leen ba pare, lépp lu jógee ci opposant yi nga jël sanctionné sévèrement. Te benn affaire laa lay yëgal, gis nga sëñ, depuis 2 ans maa ngi la koy wax.
Mais sëñ Cheikh, la loi est là pour tout le monde, ah. Est-ce que tamit dafa am ñoo xam ne dañ leen di traité nen naka ne benn façon, ñeneen ñu traité leen d'une autre façon?
Sëñ bi, xam nga ñun ay observateur lañ. Ñun Yàlla xam na ne far-farloo xamuñu ko. Yàlla nañu Yàlla musal ci far-farloo.
Amiin, wallaay baaxul.
Voilà, donc ñun tous, on est tous des observateurs. Mais li xew Sénégal umpawul kenn. Est-ce que xam nga benn affaire? Je vous jure, gis nga le régime de Macky Sall, lu koy gën a affaiblir mooy ces trucs là. Xanaa xamoo, man j'ai vu beaucoup de gens yoo xamante ne Macky rek lañ doon mayee. Mais il suffit ñu jàpp seen mbokk mbaa seen benn élément rek, dañ koy bannir léegi. Moi j'ai xoolal temps yi rek ci affaire force spéciale bi.
Mais justement
Je pense que Macky lu mu ñàkk ci ay militants kenn xamul nu mu toll. Man maa la ko wax.
C'est vrai que c'est pas le débat parce que le choix, c'est justement.
Voilà. Voilà, c'était pour te donner un exemple.
Waaw, d'accord naa ci loolu.
Voilà, mais pour la communication.
La communication des investis wala.
De tout, y compris investi yeeg ak presse beeg tout le monde. C'est-à-dire communication, ñun suñ ko indee ci li ñuy woowee équilibrisme, c'est-à-dire ñu jéem a équilibrer affaire yi, surtout côté presse. Suñ équilibré ci information bi. De deux, opposition, comme xam nga monsieur le président waxoon na à ce que nañ bàyyi ren buggul gis violence ci affaire bi.
Waaw, moom moo Oui, bien sûr.
Je pense artu na ñaari parti yi. Donc les gens comme que président wax na.
ñaari parti,
Xam nga lan moo def? Jëf.
Oui, absolument.
Mais sur le terrain am na ñuy jëf loolu. Gisoo ay gros bras yu bëri, gisoo leneen ak leneen. Mais pourquoi muy am ñuy jëf safaan bi?
Ah, c'est
Xaw ma ban cas la. Mais loolu gis nga kaddu président wa waroon na joxe un bon exemple boo xamante ne kenn dootul yëkkati xeer. Te mais si joxewul exemple grand, tojante bopp dina bëri ci élection yi, man maa la ko wax.
Waaw, jërëjëf.
Parce que ni Sénégal day foyantoo te bëggul injustice.
Justement.
Day am tendance di fajal boppam injustice.
Dëgg la.
Ma ne na sévir.
Waaw.
Te ñëpp war nañ crier à sévir. Ak li may bën a ñëw ba leneen. Nañ xam ne doomu aadama bu Yàlla bind dafa am cër ci Yàlla.
Dëgg la.
Nañu bañ di foowee bakkanu doomu aadama yi. Rey bi bëri na Sénégal. Te gis nga suñu borom, Yàlla xam na ne suy sévir xoolul ndax journaliste bi, xoolul ndax citoyen bi, xoolul observateur bi. Am na yoo xam ne soo koy si def si dëkk, suy sévir, il sévit sur tout le monde. Kon ñun ñëpp nañu naqarlu. Lu si mois nu boy ñu def ko arrêté exaction yi, ñu arrêté ko au plus vite possible, ndax kenn Yàlla bulul di bind nit di rey. Nit mission du rey.
Absolument, d'accord.
Xam nga te Yàlla ak nu mu rëyee ak rëyaayam. Yàlla nu mu toll di bind ay doomu aadama façon yëpp mu koy bind.
Yow ngay rey, kenn amul droit rey nit.
Mais justement, c'est ce qu'on est en train de demander. Est-ce que li nga xam ne mooy sax xew na ci événement yi ñu wax nii, loolu tamit leer dina ci am? Parce que aussi c'est important pour que les gens sachent la suite.
Chef, on est à Afrique lañ nekk.
Waaw. Moussa laa tudd. Du ma chef waaye chef.
Afrique francophone lañ nekk.
Moussa laa tudd, Moussa, du ma chef.
Moussa, Moussa, Afrique francophone lañ nekk.
Bàyyi di ma chef. Waaw.
Je pense que soo xoolee histoire, xool lépp, yow mii di wax sax amoo espoir ne dëgg dina am. Yow mii xam nga ko, yow xamal nga ko sa bopp. Man xam naa ko, observateur yëpp xam nañ ko.
Déedéet.
Looloo tax daal bu kenn bàyyi la poire, parce que demee suñu borom ñun ñëpp dinañu laaj.
D'accord.
Gis nga man ñi observateur, suñu borom dinañu laaj.
Absolument. Jërëjëf.
Penc bi li fi xewoon, loo ci defoon.
Absolument.
Yàlla nañu yàlla nag bañ a ne dañ maa joxoon lii, mbaa dama doon far, mbaa dama doon jàppale. Yàlla nañu yàlla musal bés boobu ñu bañ a indi kàddu googu.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Ñun mënuñ ci dara, dinañ naqarul ci yow de. Loolu de lañ ci mën.
Jërëjëf. Jërëjëf sëñ Cheikh.
Voilà, jërëjëf.
Ñu ngi lay gërëm, sant si intervention bi. Ñu dégtal leen lii, waxtu ñu leen koy dégtale jot na, après ñu daal di continuer waxtaan bi.
Li koy jëme kanam.
Émission bi di Loo ci xam, Pharmacie nationale d'approvisionnement moo leen koy may. Pharmacie nationale d'approvisionnement di PNA di leen taxawu ci ay garab ci générique, muy garab yi nga xam ne garab yu baax la, yomb te wóor, te ngeen soxla ko fépp fu ngeen nekk te mu jëm ci ñépp. Ñu xamal leen ne PNA mu ngi ci région yi nekk ci Sénégal yépp.
Office national bu assainissement bu Sénégal, ñu di ko wax ONAS, dafa dellu di ñaaxaat askan wi ci mbalit yu dëgër yi nga xam ne moom la ñuy faratal di sànni ci bépp réseau ONAS, nga xam ne ndox yi du mën a dem ni mu ware, di jur xet gu bon, di indi ay jafe-jafe ci sunu dëkkuwaay ak li ko wër. Képp ku nemmeeku nag yii gàllankoor, ONAS tegal na leen fi numéro bi ñuy wax 81 810 12, 81 810 12. Numéro bii ñu leen jox, mën ngeen cee woote waxtu wu ne, bés bu ne. ONAS dafa taxaw jonn ngir sellal sunuy dëkkuwaay ak li ko wër.
PNA di Pharmacie nationale d'approvisionnement ak ONAS, Office national de l'assainissement du Sénégal, ñoo leen di may seen émission Loo ci xam ak El Hadji Moussa Thiam.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak seen rajo Sud FM 98.5. Tey ñu waxtaane nag ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu contexte bi la moo ko laaj, ndaxte jamono ji ñoo ngi ci période boo xam ne sax ñoo ngi ñenn ñi ñoo ngi daagaan baatu askan wi pour rek ñu tabb ay ndaw réew yi nga xam nag war nañoo teew ci assemblée bi. Ñi bii wees nag, dégg nga lañ ci wax ci li nga xam ne mooy la ñu taxawee ci yenn maanaam contrôle action de l'État ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne sax ak yenn loi yi nga xam ne jàpp nañ ko, wote nañ ko. Est-ce que li nga xam ne mooy li wees dal na seen xel ak lii ñëw par rapport ak déjà discours yi ngeen di commencé di dégg sax po ci sax violence bi nu mu commencé di tar, na ngeen ko jàngatee ak est-ce que ngeen yaakaar? Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Moussa.
Waaw.
Allo.
Allo, waaw, allo, kooku?
Waaw, Alaaji Fallou lay Espagne.
Waaw, Alaaji Fall, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, premier soppe Sud FM ci àdduna bi quoi.
Jërëjëf.
Maa ngi leen di siyaare bu baax.
Ñoo ngi lay delloo ziar.
Di rafetlu sa liggéey bu baax ak waa Sud FM yëpp.
Jërëjëf.
Comme noonu ko waa ji génn waxee rek, ñun vraiment ñun amuñu lu dul Sud FM quoi, parce que mooy suñ lépp quoi. Wax débat bi nag am na solo trop. Et puis ñëw na ci wax doom daal. Man député yi moom, man li ma gis pour man ku la yëg ku la wàcc la rek.
Ah, déet waay.
Pour man noonu laa ko gisee ah. Pour man ku la yëg ku la wàcc la rek. Moo tax daanaka bon bëriwul solo daal, solo la pour man quoi.
Ah, am na solo nag.
Non, mais ban njëriñ la ñu amal ñun askan wi, ñun ñuy sonn, surtout ñun émigré yi quoi.
Waaw.
Surtout ñun émigré, lan ban njëriñ la ñu amal, Moussa?
Ah, si seen i jafe-jafe.
Mais Moussa, imaginer yow li imaginer par exemple li amoon Melilla li fa amoon, ñoo parce que li ñu fa rey.
Waaw.
Maanaam lan lañ ci wax ñoom ak lan lañ ci expliquer pour man ñu arranger ñun. Et puis Moussa, ñun dañu war a défendre ñun immigré yi quoi.
Dëgg la.
Parce que man mi ngay gis ni mooy wax ak yow nii te par exemple fii su ma liggéeyoon 10 millions année bi, mooy 7 millions yi Sénégal la jëm quoi.
Waaw, ndeysaan.
Et kon ñun dañu war a défendre, dañu war a jàppale.
Absolument.
Mais ban njëriñ la ñu député yi amal, ban importance la ñoom amul lenn lu ñu servi pour immigré yi quoi. Te Moussa, li ci gën a garaaw, bon, gars yi ñu reyoon Melilla. Bi ñu leen rey ba pare fii Espagne bi ma nekk, borom réew mi dafa woo Marocain yi mu félicité leen quoi, daf leen félicité, daf leen encouragé, kontaan ci liñ def.
Maanaam ñun, maanaam suñu état yi wax ci lenn loo xam ne si ne maanaam arrangé nañ ñun immigré yi quoi.
Waaw, ah mais député diaspora yi demoon nañ sax ba ko ndaxte nag créé ko ak yooyu yëpp, est-ce que seen taxawaay ci ñooñu nga xam ne daanaka bëri nañ si, comme aussi ci opposition beeg ci nga xam ne ñoo di parti pouvoir bi, si seen i jafe-jafe, ndaxte nag léeg-léeg ñu dégg ni seen i ñenn ñi daal ñi nga xam ne ñoo ngi bitim réew sentir ñu bu baax a baax ci la ngeen gën a bëgg ñu jàppale leen ci te loolee, wala ngeen yaakaaroon ne waroon nañu ci jàppale te taxawuñ ci?
Maanaam ñu jox ñu suñu gëdd, jox ñu suñuy droit ba mu mat sëkk comme ni ko doomu aadama yëpp amee quoi. Man maa ngi Andalusia par exemple, maa ngi Andalusia gi ma nekk nii. Gis naa espagnol bu ñu fi rey, mais jour bi ñu ko rayee, samay témoin ñu ngi fii ak man di liggéey fi may empresa bi may liggéey quoi. Maanaam dañu déployer ay moyens yoo xamante ne bi Moussa, suñu ay centaine de milliards te fii ma taxaw di wax yow gisaguñ ko, mais bàyyeeguñ te def na 5 ans. Ba bi fii seeni parents suñu waxee dañuy déployer ay moyens pour di ko wër. Benn espagnol la, mais ñu rey lu mat 20 personnes yoo xam ñëpp ay nit ñu ñuul lañ, maanaam amul benn suivi, amul benn njariñ. Maanaam defuluñu ci lenn.
Waaw waaw.
Moussa, loolu rafetul Moussa. Il faut ñu jox ñu suñ gëdd, il faut ñu jàppale ñu am wóoloor fi ñu nekk, parce que dañuy liggéey di fi fay ay droit, di jàppale suñuy famille. Et puis li ñu fi amee Sénégal la jëm.
Waay.
Dégg nga.
D'accord, jërëjëf. Gërëm nañ la, sant nañ la, Alaaji Fallou. Voilà, kon jërëjëf Alaaji Fallou ca Andalouse ci Espagne. Ñu jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, kon man la Abdou Koña Diop.
Sëñ Abdou Koña, waaw, na nga def Koña?
Ma maay président Convergence des aveugles pour l'unité, la solidarité, l'entraide cause.
Waaw, na nga def sëñ Koña, mbaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm kay, maa ngi lay ziar di la baal àq di la
baal la, baal ñu, yàlla yàlla boole jégal.
Ñu tey kay di Di ziare bépp auditeur, di rafetlu intervention yi.
Amin, amin, amin. Jërëjëf.
Waaw, comme temps bi dafa gàtt nag, man li mu si bëggoon wax rek par rapport ak thème bi mooy d'abord li ngay njëkk a def rek mooy di condamner les violences yi nga xam ne ñu ngi jot a commencé am seen campagne bi. Et je pense que ne tey am nañu ay cadre d'échange yi nga xam ne nii mën nañu échanger si ay opinion te violence du am. Su ma nee violence nag, il y a la violence physique ak verbale. Yooyu yëpp nañ koy éviter. Parce que ni ko ñenn ñi waxee, rôle député bi d'abord, te ñëpp xam nañ ne le député rôle la mooy mu voter les budgets, mais également di contrôler les actions du gouvernement. Tant que am na benn auditeur bi wax lu am solo: est-ce que nos parlementaires ont l'habitude d'évaluer? Maanaam suñu ne dañuy defar maanaam benn autoroute à péage par exemple, est-ce que les ressources yi ñuy alloué si autoroute boobu, est-ce que lépp dem na fa? Même bu fekkee ne dañuy def ay relance budgétaire, war nañu xam.
D'accord.
Ah.
Gars yi sax ñoo ngi commencé di kaas naan ci li ñu gis ci réseau ak ci internet bi ni déjà rek li ñuy wax ci li ñuy def 30 et quelques milliards yi ci aéroport bële ci Saint-Louis, war nañ ko saytu xool ko.
Waaw, c'est ça. Est-ce que loolu moo waroon nekk rôle député bi? Est-ce que député yi, que ça soit de l'opposition ou du pouvoir, est-ce que ñu ngi koy def? Ah, comme ni ma koy waxee, dama jàpp ne tey Sénégalais yi, ils sont matures. Képp muy législature bi passé ak yi ko wees yëpp, kenn ku fi nekk taxawaay boo fa amoon, nit ñi xam nañ ko. Par parloo nag, kenn mënu koo dindi Sénégal. Et je pense que un de vos auditeurs a dit quelque chose de très important. Fii on n'a pas l'habitude de voter pour des programmes. Kii sama dëkkandoo la, moo ma neex, kii ñoo bokk koñ, kii ñoo bokk parti.
Vote affectif bi.
Ah, donc li nga xam ne dafa am solo mooy que nañu fàttaliku. Tey dafa am lu ñu benn loi bu ñu tëral. Pour nga accéder au niveau de l'Assemblée, pour nga nekk député, dafa am fooy jaar.
Waaw waaw.
Il faut que nga nekk dans un parti politique ou dans une coalition de partis. Ñoo lay porter. Mais yow boo demee foofu, c'est pour défendre un projet de société. Mais soo demee, certes que nit ñi ku si nekk nag am nga loo xam ne yaa ko moomal sa bopp. Et je pense que le rôle du député, li si ëpp solo mooy ñëpp wax nañ ko, député du tabax, mais mën na nekk contre pouvoir ba ñu tabax wala ñu defar. Foofu laay woo Sénégalais yi, kenn ku si nekk na nga xam ne ñoom nga war a tànn. Ñoom bu ñu demee, quel que soit fu ñu mënti jógee, moo xam opposition wala pouvoir, nañuy dimbali ngir Yàlla, bu ñu demee nañu taxaw seen askan.
Mais justement, yéen ñi nga xam ni yéen waa maanaam ñi nga xam ni sax, c'est vrai que ni personne vivant avec un handicap yi, da ngeen daan bëri di kaas yu bëri nga xam daanaka jàpp ngeen ni nguur gi defu ko. Est-ce que ñi nga xam ni ñoo fa nekk ci par rapport ak seen ministère ñu ngi doon plaider seen i jafe-jafe, ak ci yan ngeen gën a bëgg ñu jàpp leen ci?
Moussa, tey dama la wax ne am na loo xam ne ñun ñoo ko mën a porter suñu bopp, ñun les personnes handicapées. Boo xoolee tey ñun, Am na fu ñu jógee.
Waaw.
Tey boo demee dans les conseils municipaux, am na fa ay handicapés.
Waaw.
Dañoo ñëfe ba egsi foofu. Mais suñu problème fii mooy ce sont les conditions qui ne nous permettent pas d'accéder au niveau de l'Assemblée nationale.
Waaw.
Te assemblée bi nag dafa war a nekk une assemblée nationale inclusive.
Ouais.
Que toutes les couches soient représentées. Comme ni fa éleveurs yeeg pêcheurs yeeg ñëpp amee taxawaay. Te handicapé war ko am taxawaay foofu. Parce que pour rappel, Moussa, si code électoral bi passé nii, si que dialogue bi, ñun defoon nañu proposition, mais pour que ñu permettre au moins que handicapés yi mën a am représentation au niveau de l'Assemblée nationale ak si conseils municipaux yi, mooy que dans chaque liste de parti ou de coalition, mais ñu jël deux personnes handicapées de catégories différentes, dugal leen fa.
Waaw.
Mais li may wax rek, sama mbokk politiciens yi dañoo xaw a siis, dañoo xaw a siis. Li ñuy wax mooy da ngeen a war a ñefe comme yéen, da ngeen war a ñefe comme Yéen, vous êtes des citoyens comme tout le monde.
ñefe, waaw, comme ñëpp, waaw.
Nous sommes d'accord sur ce point, parce que nous avons des devoirs, nous avons des obligations, dañ koy def. Mais il faut que les conditions soient réunies, parce que nous nous rappelons, nous ne sommes pas en France, nous ne sommes pas aux États-Unis. Ah, c'est une démocratie qui n'est pas encore tellement majeure.
Waaw.
Ah, même si su fekkee ne si Afrique sax ñun am na fu ñu toll. Mais dafa am loo xam ne nii xëy na tey, ah, comme ni ñu ko defalee jigéen ñi, je n'ai rien contre les femmes. Et loolu dafa jaadu.
Dëgg la.
Parce que les femmes, bu ñu amee représentation au niveau de l'Assemblée nationale. Mais regardez, xoolal bii passé, benn député la ñu amoon te dafa demoon sur la coalition d'un parti. Ñu suñu doyen ñu koy félicité, le député Santé Adji. Mais bii di ñëw nii, si liste yi ma gis yëpp, gisuma benn personne handicapée bu ñu investir. Te pourtant bëgg nañu.
Ah ouais.
Bëgg nañu. Te man dama jàpp loo xam ne nii, ce sont les leaders, muy le président, en commençant par le président moo war a joxe le bon exemple, mais aussi les autres leaders, soit muy de l'opposition, ñoom ñëpp ku si nekk war nga am courage taxaw ne xaaral ma seet si couche bi kat, ma seet kenn koo xam ne nii jàpp naa ne kii bu ma ko yóbboo foofu, li nga xam ne ni mooy sama projet de société pour fexe mu am équilibre si partage ressources yi, ñooñu ñu mën a taxaw défendre seen bopp.
Dëgg la.
Dama la jox exemple rek si ministère de la Santé et de l'Action sociale, ñooy suñu tutelle, à travers la Direction générale de l'action sociale. Mais nous avons une stratégie nationale qui s'appelle la réadaptation à base communautaire, la RBC.
RBC.
Mais budget bi ñu ko voté pendant si at yu weesu, c'était 500 millions.
Waaw.
Mais léegi c'est 150 millions. Regardez, 150 millions.
Ah, lu ko wàññi?
Dafa wàññeeku. Dafa wàññeeku. 150 millions, naka la mën a jëlee préoccupation pour 5,9, maanaam 800 à 900 000 personnes handicapées? Te loolu, budget boobu, maanaam programme boobu, dafay jël en compte le volet appareillage, appui scolaire, appui formation professionnelle, subvention aux associations. Ah, yooyu yëpp, est-ce que loolu 150 millions lan la mën a représenter? Moo tax damay lancer encore un appel te ñëpp, muy képp, quels que soient les députés qui seront élus, moo xam du pouvoir que de l'opposition, bu ñu demee nañu fa taxawal way laago yi.
Waaw, am na ci solo.
Ñun xam nga lu ñuy ñaan moo ñu créer les conditions qu'on puisse participer à la construction de ce pays. Te loolu ki fi njëkk a lancé, son excellence, il a fait des efforts. Nous le reconnaissons, il a fait des efforts, mais tout n'est pas parfait. Ah, ces programmes là yu jël handicapé yi, c'est pas effectif. Boo jëlee si processus sécurité familiale, boo jëlee si carte d'égalité des chances, ah, boo jëlee aspect yi yëpp, ah, c'est vrai qu'il y a des efforts, mais dafa des.
Dafa des.
Président bi ñu dimbali, voté lu ñu l'article 47, le fonds d'appui bi nga xam ne dina permettre handicapés yi ñu mun a autonome. C'est vrai que social baax na, mais ñun li ñu soxal mooy ñu am autonomisation.
Waaw waaw.
Abdou Koñe bu soxlaa mën a defal boppam. Ibrahima Ndiaye bu soxlaa mën a defal boppam.
Fonds d'appui pour réservé exclusivement aux personnes handicapées wala?
Mais c'est l'article 29 de la loi qui réserve un quota de 25 de 15 % des personnes handicapées. Mais tey ça pose problème. Problème bi mu posé mooy tey xam nga foofu la ñu les emplois qui leur sont accessibles. Mais handicapés yi am na emploi yoo xam ne leur sont accessibles. Ah, te loolu dafa si état bi moo war njëkk a jox def ay effort. C'est vrai que état bi def na ay recrutement. Ah, am na ay recrutement, mais boo xoolee demande bi, elle est tellement forte. Et aussi tamit le privé, ah, c'est vrai que état bi mënul obliger le privé pour que ñu def ko par force. Mais mën nañu di ko def ay des négociations. Également pour négocier avec les personnes handicapées, ñu xool ban forme lañ koy defee. Même dañu sax au delà de 15 % yi, mën nañ ko def de manière progressive, ñuy xalaat loolu. Ah, te année bi bu ñu defee 3 %, année bi stop ñu def 5 %. Mais xëy na après dañ fa yegg. Mais regardez la loi, depuis bi ñu ko voté 2010. Si juillet bi passé lañ doon def anniversaire, 12e anniversaire bi.
Waaw.
Ah, c'est vrai qu'il y a des efforts à faire, parce que kenn du xarab, am na lu baax. Mais li des moo ëpp.
Mais justement, kon boo léegi daal seeni discours yi nga xam ne nañ koy dégg émanant donc ci ñi nga xam ne ñoo di investi yi, waxuñu la question de donc handicap bi au Sénégal, surtout préoccupation bi.
Mais gis nga loolu, man de wax dëgg Yàlla gisuguma ko, parce que tey nag kenn mënul développer un pays sans prendre en compte la dimension du handicap. Donc kooku dafa nekk une exigence. Dans tous les programmes et tous les projets, la dimension handicap ak des femmes, des jeunes, dafa nekk exigence.
Dëgg la.
Kon mënuñu développer un pays comme le Sénégal, bi nga xam ne parce que dëkku diine la. Su mu ne diine, c'est dans tous les sens. Ah, mooy chrétiens yi, mooy jullit yi, ñëpp.
Waaw, ñëpp ci quoi.
Mënuñu nekk dans un pays bu mel noonu, ay handicapé di jànkoonte ak ay jafe-jafe yu métti sur le plan de transport, sur le plan de l'accès à la santé. Et je pense que nous avons de très bonnes lois. Il y a des lois. La loi, elle n'est jamais parfaite. Dañ koy day évoluer. Mais tey suñu appliquer li jot a am, les projets de décret, parce que depuis son accession au pouvoir, Macky Sall moo njëkk a moo def, moo jël suñu premier décret le 2 octobre, le décret 1038 li nga xam ne moo instauré la carte d'égalité des chances ak les commissions départementales d'éducation spéciale.
Très bien.
Jusqu'à présent dafa yéex.
Jaajëf.
Dafa yéex. Néewuñu baaxul de, c'est bien. Mais dafa yéex, même la production de la carte.
Jërëjëf.
Xoolal tey 800 000 personnes handicapées. Nous sommes à 69 000 de production de carte.
69 000.
Mais nañu jàppale assemblée nationale buy voté budget bi tamit, nañuy sóoraale handicapé yi. Ñi nga xam ne ñoo chargé wu mettre en œuvre ces programmes là.
Dëgg la,
Nañu fexe wax dëgg Yàlla mu nekk effectif. Président ak volonté bu mënti am, bu fekkee ñi nga xam dañu ko wër te jàppale wuñu ko tamit, mënul dem.
Jërëjëf Abdou Koña.
Li may mujjee, fi may mujjee wax nga baal ma.
Waaw, très rapidement.
Maa ngi ñaan handicapé yëpp, ñi nga xam ne am nañ seen carte.
Waaye déet, non, bul joxe consigne de vote nag, wax dëgg Yàlla loolu moom.
Woon carte nañ dem.
Waaw, loolu nag moom nañ bàyyi foofu rek, incha Allah rabbi. Gars yi, ku nekk yow de waxal pour sa bopp rek, incha Allah rabbi. Ñoo lay gërëm, sant ci intervention boobu. Kon nag waaw, ci loolee moom nag si intervention boobu nag waxta ba jafe-jafe yi nga xam ni ñoom la ñuy jànkonteel, surtout nag la dimension handicap yi nga xam ni jëluñu ko en compte peut-être si ñenn ñi nga xam ni ñoo di député yeeg ñeneen ak ñeneen ak ñi nga xam bëgg nañ ko ak yooyu. Waaye nag war nañ leen si jàpp, surtout RBC bi mu wax ni daal wax dëgg Yàlla bëgg nañu xoolaat ko, saytu ko leen. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Tur bi ak fu ñu woowee, ku baax?
Alaaji Moussa, man la Lamp, maa ngi lay ziar bu wér.
Ñoo ngi lay dellu ziar, sëñ Lamp, bisimilah.
Maa ngi nuyu ñuy déglu rajo bi yëpp.
Ñu ngi lay fay.
Di nuyu aussi waa rajo bi yëpp.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Waa di laaj nag Boy Diaw, dama ko gëj a dégg.
Boy Diaw.
J'espère que mu ngi woote, waaw.
Waaw, Boy Diaw de moom tay xam naa nag dafa nekk ci yitte rek, waaw.
Waaw, kon ñu ngi profité di ko nuyu. Di nuyu Bawol Bawol.
Waaw, ndeysaan.
Di nuyu itam suñu benn grand bu baax boo xam ne Pikine la dëkk, ñu koy wax Baxaw Ndiaye, marché Zinc.
Baxaw Ndiaye.
Moom waaw, maanaam auditeur fidèle la ci rajo bi. Ak benn doomam bu ñuy wax Mbaye Ndiaye.
Waaw, kooku de moom sama dëkk loolu.
Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu wér a wér.
Dëgg la.
Waaw, di wax nag ci affaire députation bi. Maanaam commencé ko ci déclaration yi nga xam ne léeg-léeg di nga koy dégg ci rajo yi. Jamono yi passé damay gis benn vidéo. Viral la sax, maanaam ñu bari ñu ngi koy dégg ak di ko seetaan. Ci koo xam ne dafa tudde boppam communication traditionnelle. Daal di wax ne président de la République dafa war di rey, dafa war di tëj.
Waaw, kooku xam nga du député.
Waaw, déedéet, maanaam communication bi ak allocution yi nit ñi di def.
Non, c'est-à-dire ñun ce qu'on voudrait mooy li nga xam ne mooy ñooy investi yi, ñoom seen communication.
Waaw.
Waaw.
Waaw, xam nga d'accord, investi yi seen communication. Mais maanaam booy xool communication investi yi, maanaam dañuy sukkandiku ci li nga xamante ne askan wi ñu ngi koy wax.
Dëgg la, waaw.
Ñu def rallonge. Jàllale ko. Li tax ma commencé foofu mooy ñun ñëpp dañuy woote jàmm. Te yal na maanaam jàmm tege ci ginnaaw élection yi.
Dëgg la.
Avant ak après.
Waaw, dëgg la de, ndeysaan.
Xam nga kon loolu bu fekkee ne ñu ngi koy ñaan. Dama jàpp ne képp koo xam ne nii am nga kàddu wala jàpp nga ne am nga kàddu ci réew mi. Booy wax dara. Maanaam waroo ci dellu ginnaaw, maanaam dellu ginnaaw mooy wax loo xam ne yéen a koy wax luñ lay xeebe.
Dëgg la.
Foofu laa waxee, que ça soit investi ak non investi, ndax non investi yi ñooy fal investi yi.
Waaw, parce que dëgg la.
Waaw, non investi yi ñooy fal investi yi.
Dëgg la.
Xam nga ba léegi man dama orienté rek par rapport ak li ma dégg, mais du ma tudd tur, du ma wax ne fii la nekk, donte kooku xam naa ko. Xam naa fi mu nekkoon, xam naa fi mu nekk léegi.
Dëgg la, dëgg la kay.
Mais nag da ngay wax en
Non, waaw, parce que nit tamit, wax dëgg Yàlla, waroo su nekkee ay kàddu yu la xam ne dafay indi jafe-jafe wala waroo, war nañ koo wàññi bu baax a baax.
Dañ pas wàññi, dañ ko war a bàyyi.
Dañ ko war a baax, waaw.
Dañ ko war a bàyyi. Donc bu loolu jàllee, ki wax loolu xëy na dañ jàpp ne dafa juum, il a essayé de se rectifier, mais nag kàddu moom nee nañ bal la, bu xasee génn rek jeex na. La ca tege mooy député yi. Li nga xamante ne ñu ngi koy séntu ci ñoom, xam nga dafay baral ñuy wax la ñu contrôler, maanaam li nga xamante ne noonu la gouvernement bi di doxee. Mais ñoom kii nu mu tuddee, député yi lott nañ ci loolu. Parce que député ci boppam, bu fekkee ne dañu nekk ci am réew mu nekk un pouvoir, ndax après le pouvoir exécutif muy président, pouvoir législatif moo ci teg. Après bu yoon tege ci. Bu fekkee ne ñoom lott nañ ci maanaam promouvoir pouvoir bi nga xam ne am nañu ko. Bu boobaa kañ war a contrôler dinañ am néew doole pour contrôler ko, alors que ku ci nekk ci ñoom pouvoir la. Loolu nag li koy indi mooy, xam nga di nga dégg ci assemblée, ça date pas de Macky Sall, de Senghor. Dañuy wax man député Senghor laa, député Abdoulaye Wade laa, député Abdou Diouf laa, wala député Macky Sall laa.
Wallaay.
Loolu nag li fekk yaa ngi koy wax, maanaam néewal nga doole sa bopp par rapport ak ki nga xamante ne dafa am pouvoir, nga am pouvoir, ndax dañ koo fal fal la. Kenn nomewu leen ñoom.
Député du Député du peuple daal amatul.
Très bien, député du peuple nag léeg-léeg sax ci journaliste yi ngay dégg ñu leen di baaxantale naan kii député du peuple la, parce que la muy wax njariñu askan wi la. Mais nag malheureusement, espérons que dina changer. Ñi nga xamante ne ñoom la ñuy fal fi ñu toll nii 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 nii, seen bopp rek lañ fa nekkal. Commençant depuis Senghor ba ci Macky Sall nii. Rare personne nga ci gis ñoo xamante ne ñu ngi wax ngir njariñu askan wi. Li ciy tege mooy rôle député bu comme mënta contrôler l'action du gouvernement. Mais lu bon bon nag war naa man askan wa nga xamante ne ñoo ko fal. Vraiment mu kaasal ñooñu par rapport ak ay infrastructure de base yoo xam ne amuñu ko, ñu fexe ba ñu amal ko. Donte nag député munta defar tali.
Dëgg la.
Munta sàq ci robinet, j'allais dire. Wala boog bu koy def fonds propre la koy def, te foog naa ne loolu nekkut loo xamante ne nit ki mën na ko amal boppam di ko def.
Dëgg la.
Yombul. Loolu état koy def, mais nag la tax état di ko def, yow mi ñu fal sa gox ba, yaa war a kaas, indi ay doléance, maanaam teg ci kaw taabal ji, wax ne lii ak lii amut fële, war na faa am. Exemple bi may joxe mooy su fi nga xamante ne ñun fa lañ cosaanoo, muy Lambaye. Depuis plus de 60 ans, ñu ngi kaas tali boo xamante ne nii mu ngi jógee Ndàngal ma jëm Lambaye de 8 kilomètres. Bu loolu foog naa bu ñu ko doon defar, su fekkee ne dañ ne 1 kilomètre bu ne linéaire ça coûte 1 milliard, loolu 8 milliards la. Boobu ba léegi ñu ngi koy kaas, ñun population yi. Mais amuñu député, amuñu maire boo xam ne mu ñu koy kaasal.
Est-ce que.
Kon xam nga loolu maanaam ana suñuy député? Ana xaalis bi ñuy fay député, lan lay jariñ? Li ci tege mooy secteur bi nga xamante ne ñun ci la ñuy nekk, muy le secteur informel. Man de néew na lu dul benn yoon ma dégg bi ci Pàkku Lambaay la en 2017, Aïda Mbodj def une question orale à l'Assemblée nationale. Bu dul moom, dégguma keneen koo xam ne nii mu ngi kaasal secteur informel. Kon dina baax secteur bu mel ni secteur ñoom bi ñuy tudde informel, alors que secteur boobu 90 % de l'économie ci ay mbaggam la taxaw. Mënut a am député boo xam ne nii dañ naan kii kat il vient directement de l'informel.
Wallaay wallaay.
Loolu xam nga lu doy waar la ci am réew. La ca tege mooy bi fi salle de vente lakkee. Pour contrôler l'action du gouvernement et des autorités, le ministre dem na fa ne may na waa salle de vente 75 millions. Le maire du Plateau ne teg na ci 25 millions. 100 millions yooyu anamu? 100 millions yooyu anamu? Maa ngi koy laaj. Léegi nag doon na baax bu fekkoon ne am nañu benn député dina ànd ak ñoom saytu leen ba ne leen 100 millions yi ñu leen diggoon kat, xëy na jotagu leen ci lii moo tax, wala jot ngeen ci am xaalis baa ngi nii. Mais suñu mbokk salle de vente yi ñu ngi poireauté foofu ba léegi, toog, amuñu fenn fu ñu jëm.
Est-ce que waaw.
Te ñoom ñi nga xamante ne ay acteurs de développement lañu.
Waaw, wax dëgg Yàlla, waaw.
Di liggéey, di former ay nit ñuy liggéey. Ba tey ñi nga xamante ne dañ daan tàllal loxo, tàllal suñ loxo. Ñooñu je crois savoir que ne dañ leen a war a jàppale. Te jàppale ba ca jiitu mooy ñi nga xamante ne ñoom la ñu fal, vraiment ñu daal di dem ci assemblée bi kaasal ñooñu.
Absolument, am na solo.
Pour terminer daal, Moussa. Man maa ngi ñaan Élection yi nga xam ne ñu ngi koy dëdmal le 31. Yal na nekk élection yoo xam ne ci jàmm la.
Jërëjëf, amiin.
Jàmm nag maanaam ñun ñëpp ñoo ko war a sabablu, ndax léeg-léeg nga dégg nit ne maanaam nguur kenn du xëccoo ak moom. Man loolu dama koy bañ, parce que le 23 juin Ablaye Wade dafa am lu mu tegoon, ñu xëccoo ak moom ba loola jeex, te du buntu Assemblée nationale la.
Waaw.
Ndax nag fu ñu la bëgg a tege loo xam ne tegewul, bañal.
Waaw, mais nag ça n'a rien à voir, Lamp, ak li nga xam ne moo di jour élection. Jour élection, jour élection la. En tant que républicain, nit ki luy devoir am ak droit mooy dem jël kartam, dem voter ji, dem ñibbi.
Waaw, mais ramification la rek, c'est-à-dire dama wax ne ma li ma bëgg a wax foofu mooy nguur bu la bëggee teg loo xam ne teguwul, bañal ba lu la ca fekk nga xam ne loolu
Waaw. Foofu tegu amu fa, foofu tegu dara amu fa. Nañ nit ñi dem daal voter tranquillement, def seen devoir, après dem ñibbi seen kër, y a rien d'autre.
Waaw, non, c'est-à-dire xam nga dañuy waxtaan ci ay prévisions.
Waaw, si.
Loo xam ne xamuñu nan lay demee, dañuy ñaan mais xamuñu nan lay demee.
Dëgg la.
Parce que yow mi nga xam ne yaa couvrir dem manifestation Yewwi Askan Wi, est-ce que xalaatoon nga ne sànnante xeer dina fa am?
Njortoon naa ko nag.
Ah, très bien. Léegi nag comme njortoon nga ko, yow xam nga peut-être alerté nga ki nga war a alerté. Mais ña ko doon def, est-ce que mën ngaa te yow ñu def ko?
Déedéet.
Moo tax ma ne la nguur bu la bëggee teg lu teguut, lànkal ba lu la ci fekk nga xam ne loolu la Yàlla.
D'accord, jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf sëñ Lamp, ñoo ngi lay gërëm sant ci intervention boobu ci 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kooku?
Ansoumana, sëñ Moussa.
Waaw Ansoumana, na nga def?
Ñu ngi sant baax a baax a baax.
Waaw, su maa ngi lay tudd léegi rek.
Maa ngi la doon déglu en direct noonu.
Dëgg la, jërëjëf, ndeysaan.
Di rafetlu seen émission bi samedi bu jot, wax dëgg Yàlla bi nga koy teewlu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaye li tax ma dugg mooy kii wax ki woote sànq dafa wax ci mbirum handicapé yi.
Waaw.
Man ministère de la santé laa nekk. Action sociale laa nekk, man maa koy conseiller. Li mu wax yépp dama koy dëggal.
Ah.
Waaw.
Est-ce que.
Parce que wax naa ko kilifa yi, man nekk ma ministère de la santé contre les couches vulnérables.
Ah Ansoumana, yow daal nit buy moytu na la moytu quoi, parce que yow da nga doon wax ministre bi moom boo moytu dana daanu, danañ ko wàccee.
Gis nga li am.
Waaw, yéeme na lool. Xaw ma nag tombé waral ay gaaf.
Loolu man bu yàgg waxoon naa ko ne dina fi jóge. Gis nga Moussa, mbiru handicapé yi soxalul gouvernement Macky Sall.
Waaw.
Boo demee ci ay réew yi xam ne ñun ñoo ñu wër, mbiru handicapé dañ ko def priorité.
Waaw.
Xam nga tey ñoo ngi naan 14e législature bii nii moo na gën a baax. Waaye boo xoolee campagne bi nii, moo nar a gën a yées bu 13e bi jóge nii.
Dégg lu tax loolu?
Xam nga liste yi Yàlla dogal na 8 la. Mais Moussa, dégguloo fenn fu ñuy waxee mbirum taalibe yi, mbirum agression yi, mbirum ñaani feebaru xel ci mbedd bi, mbirum handicapé yi.
Waaw.
Donc loolu de débat bi foofu lañ ko war na porter.
Oui.
Man fan yee passé bind naa: aucune coalition ne s'intéresse aux malades mentaux. Mu am benn kilifa bu ma woo ne ma yow da ngaa war na fexe am coalition boo xam te ni mooy toppatoo malades mentaux yi. Ma ne ko waaye yow xanaa kon yow déggloo sama interpellation. Maanaam ñoom comme li waajoo sànq, ñoom dañ jàpp ne handicapé yi ñoo war a xeexal seen bopp, malades mentaux yi ñoo war a xeexal seen bopp. Waaye nag président Macky Sall ci boppam moo war a xam ne moom lañ teg ci bopp nguur gi, ñi koy liggéeyal xamuñu lan mooy njëriñam. Moussa, xam nga tey su fekkente ne jamono yi ñuy wax ni tey jii état bu Sénégal toppatoo na mbir ñu amee feebaru xel.
Waaw.
Mais képp ko xam ni am nga mbokk feebaru xel, mais da ngay votel Macky Sall. Mais man Ansoumana Dione laa, man Ansoumana Dione. Élection yi ñu jëm nii, man ku ma déggal da ngay toog sa kër.
Déet, non, bul wax loolu waay.
Man Ansoumana Dione du ma voté ji parce que gisuma kenn koo xam ne muy pouvoir muy opposition. Bind naa ko ba mu leer. Gisuma kenn koo xam ne mbirum malades mentaux yi intéressé na la. Te nag koo bëggul bëggu la. Man su fekkee ne muy pouvoir muy opposition kenn gisul ñi am ne feebaru xel. Moussa, man ñii dama leen di jàppee ñi am feebaru xel. Man ñoom lay tuddee les grands malades mentaux, les grands malades mentaux.
Non, Ansoumana, kon actuellement acteurs politiques yi ñooy malades mentaux yi daal.
Man Ansoumana Dione, su ma baat ci kaw, ñiy woote député yëpp laa wax, ñoo gën a am feebaru xel ke ñu am feebaru xel ci réew mi.
Est-ce que.
Parce que Moussa Thiam munoo nekk ci dëkk laa wax.
Waaw.
Nga ne da ngay ñëw pour Yewwi Askan bi, wala da ngay aar askan bi, wala da ngay Benno Bokk Yaakaar. Te nga bëgg cee boddi ñi amee feebaru xel. Nga bëgg cee boddi handicapé yi.
Est-ce que.
Moussa Thiam, fii ñuy wax nii laa wax, Moussa Thiam, fii may wax ak yow nii. Association des personnes handicapées yi jotuñu seen ay subvention.
Waay.
Te xoolal depuis janvier. Janvier, février, mars, avril, mai, juin, juillet, jotuñu seen subvention, Moussa Thiam.
Ouais, c'est très compliqué.
Te ci taxaw Ablaye Wade, bu ñu voté woon budget rek au mois de juin, au mois de juin laa wax, rek ñu viré leen ko seen compte. Te boobu 500 000 la gars yi doon fayee ko. Mais Moussa Thiam, xoolal 500 000 francs par association, nga yóbbu ko ba 300 000 francs. Te ba fii may wax ak yow nii ci budget 2022. Waaw, Moussa Thiam, xanaa nag Moussa, même boo yoree sa mbuusi mbiskit di ko sa saraxe, da ngay yeewu fa teel nga saraxe ko.
Dëgg la.
Xanaa nag doo ko yor ba 15 heures wala ba 16 heures nga ne koy sa saraxe.
Mais justement, Ansoumana, ñi nga xam ne ñoom ngay taxé de malades mentaux, est-ce que boo leen yeewee ba pare nag, wax leen ni nag wax dëgg Yàlla taxaw leen ngeen wër doon ay nit ñu wër péng la nga bëgg ñu taxawoo la taxawoo tamit.
Xam nga Assemblée nationale.
Waaw.
Ministère de la santé daf fay ñëw.
Waaw.
Ministère de la famille daf fay ñëw. Mais ñoom ñu biral ne bu ñu demee assemblée, danañ fa xeexal malades mentaux yi.
Non.
Danañ fa kaasal malades mentaux yi.
Waaw.
Mais ñoom mbir mi yitteel leen. Man, c'est-à-dire pour dire vrai, man Ansoumana Dione kenn campagne ma. Moussa, tey ñoom ñëpp ñu ngi wër dem ci sëriñ si.
Waaw.
Dem ci xaw ma naka, maanaam ñi yaakaar ne.
Waaw, ñoom day temps.
Wala nga mën a seet, mais Moussa, foofu c'est un faux débat.
Waaw.
Askan bi mooy fal.
Waaw, absolument.
Sëriñ si mën nañ fa dem ziar leen pour ñu ñaanal leen gaa. Waaye nañ dem ci mécanicien yi. Nañu dem ci tailleur yi.
Waaw, Waaw, dëgg Yàlla.
Nañu dem ci soudeur yi. Nañu dem ci chauffeur si.
Waay.
Nañu dem ci journaliste yi. La presse, elle a des problèmes. Nañu wax ci presse bi. Nañu wax ci couche sociale yi xam ne nii. Actuellement koo ci laal rek mi ngi ci musiba. Sénégal tey, xoolal Moussa Thiam, nit ñi ni ñuy reyantee, Moussa Thiam.
Yéeme na, jërëjëf Ansoumana.
Ma lay sant en tout cas, di la gërëm.
Jërëjëf, ñoo ngi lay gën a sant. Kon nag waa nga jóg si sama gars yi nag, si ne nga gars yi moom ay malade mentaux lañ. Jërëjëf sëñ Ansoumana. Nee na classe politique bi daal ñi investi yëpp, waaw, kon ay malade mentaux lañ. Kon nag jéem leen xool daal nu ñu régler situation parce que bëgguñu ay malade mentaux à l'Assemblée. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Waaw, kooku ñu sañ segul, ñu xaar bu nekkee jàppandi na ci 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Alaaji Moussa Thiam Sarr, maaleykum salaam.
Waaw, ñoo ngi lay ziar taarikalla.
Barka Diop Sarr, 93.2.
Jërëjëf sëñ Barka, na nga def?
Jàmm rek, di la baalu àq.
Baal nañ la, alhamdulilah taarikalla.
Baal nañ la.
Yow ak sowen bi kay, boo leen ñëwee rek xam naa ne moom boo leen nekkeegul.
Waaw, gis nga de, affaire yi de moom jàll na si jàmm rek.
Alhamdulilah.
Waaw, ñaan suñu borom ñu yàgg ñu ko fekkee rek.
Amiin, amiin, taarikalla, alhamdulilah.
Ñu si fekkee daal mën si dara.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ci siyaar grand Assane Thioune.
Waaw, Assane Thioune, walaay. Sëñ Assane
Ak ñëpp rek. Surtout Baba moom mooy tax sax ñu gën a concentré aussi politique bi moom.
Baba Diop.
Waaw, Baba.
Waaw, Baba Diop kooku, xam nga Baba Diop. Maanaam lu nekk ci moom, macha Allah, dafa bari. Nit ku baax la, ku yemb la, boole mu tàggat ñu ba pare ànd ak ñun di liggéey. Xam nga loolu yombut.
Moussa, xam nga yow sa kanam nii duñ leen gis.
Waaw.
Mais gis nga nit baatam rek mën ngaa kaa juger quoi.
Wallaay ndeysaan.
Seen waxin rek xam nañ ne ñu laabir ngeen.
Allah akbar.
Ba si soxna yi sax.
Wallaay.
Ba si soxna yi amul ñu ñi si dul muuru bariwul de.
Waaw, dama ne fii kay daanaka man rek maay ku doy waar ki, mais la ci des.
Déedéet.
Macha Allah, ñëpp Waaw, ala ñu dem ci waxtaan
Déedéet, Alaaji Moussa Thiam. Thiam bi doon nga si doy waar moom, wax dëgg Yàlla, mais yéen moom macha Allah daal, macha Allah, wax dëgg Yàlla, vous êtes une famille quoi.
Jërëjëf.
Waaw, soppiwu leen seen tur yi, defu leen dara, seen tur yi direct ngeen joxe. Ndax respecté ñu kese.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, ñu leen di sant, di leen gërëm, di siyaare Alaaji Sidi Gueye, di ko wax.
Alaaji, wallaay ndeysaan, waaw, moom ci yoon wi.
Ñu ngi lay
léegi rek bu soobee Yàlla ñoo ngi koy xalaat incha Allah.
Waaw, di siyaar sunu grand Abdou Aziz Coulibaly tamit.
Waaw.
Waaw, ñu daal vraiment, waaw, vraiment daal, Alaaji Moussa.
Naam.
Yàlla na Yàlla yokk gudd fan rek.
Amiin, defal ñu ko ñëpp.
Ak xéewal ak sunu ustaas yi, mention spéciale.
Wallaay ndeysaan, waaw.
Di ñaanal ustaas Alioune Sall vacances jàmm rek.
Waaw.
Mais Moussa.
Naam.
Waaw, ñun moom yàgg nañoo fee fekk ay député, wax dëgg Yàlla, li ñu dund nag xëy na bariwul, mais depuis ay Lobat Fall.
Waaw.
Waaw.
Jamonoy Lobat, waaw, ndeysaan.
Waaw, ak ndaw ndam si Yàlla mi ndaw si jigéen si nekkoon Marème Dieng. Marème.
Waaw.
Waaw. Même routine bi bu la rek. Parce que Moussa, man mënoo maa tànn ba pare te du ma la waxal lu baax quoi. Tey candidat yi dañuy wax ne Macky Sall ku bu ngeen falee député Macky Sall, lu Macky Sall woote moo lu mu indi ñoom la ñuy wooteel. Ñoom it seen député bu ñëwoon kon ñoom it du demee noonu ah.
Ah waaw.
Dama laaj rek aussi. Waaw, bu ñu ñoom nag politicien bëggul fu xelam neex quoi. Ñoom dañoo jàpp ne ñun duñu xalaat aussi, Moussa.
Ah déet waay.
Hier sama tool baya. Am na cortège bu ma romb ci national bi, moom oto yi mu rangale. Moussa, toog nga Kër Moussa, Kër Moussa ba Bayax, ba sa rond point Bayax. Ay 4x4 bu ci gën a yomb 50 millions, Moussa, Alaaji Moussa. Te xam naa oto bu ñu loué ak bu ñu louéwul. Fi réew mi toll. Ak fi réew mi toll te parti boo dem même chose. Kon ñii am na leneen lu nekk ci député bi bu dul askan wi. Parce que mënoo dem ci askan di wax ak ñoom di wax français boo leen respecté, Alaaji Moussa.
Waaw.
Askan wi du ñëpp dégg français.
Waay wallaay ndeysaan.
Te fi yomb rek la ñuy dem. Mais nit ñaa ngi ci àll bi mooy li borom xel moomu ñuy wax léegi nii. Effectivement ñun éleveurs yi ak kan moo ñu kaasal exemple.
Waay.
Aliment waxuñu ko fi, cher na ba tey. Kuñ ci dégg ba léegi ripaas baa ngi yokk. Ku ci wax. Mais jógal ma toog diw diw soxlawuñu yooyu, Alaaji Moussa.
Wallaay wallaay wallaay.
Nit da ngay dox ci programme. Wax ak nit ñi, nit ñi defuñu. Politicien nag ki mu soxla mooy ci am carte ak noo mu mel ci mel nga xam ne mel ci mel moom na sox ki mu soxla mooy ci am carte quoi.
Waaw waay ah.
Ba moom intéressé wu ko quoi.
D'accord, mais nag ah loolu tamit droit la, nit ki tamit am kartam dem woote ji def choix am, même bu nekkee sax day.
Moussa.
Waaw.
Gars yi bàyyiwuñu leen ñu choisir léegi. Xoolal Sénégal ni ñuy doxe. Am na waa ji nekk ci TikTok bi, xoolal kooku exemple rek, lan la ñuy mën a yee Sénégalais yi léegi da non. Alaaji Moussa, xëy na yéen fi ngeen nekk la quoi. Man dama nekk foo xam ne wax dëgg Yàlla, man ni may gisee Sénégalais léegi ak bu njëkk, non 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 non. Te lii du wax rek moo koy defar. Chaque année dañuy wax. Sénégal man ba ma xamee ba léegi man may dund. État mosuma jox lu dul benn muusu meew ba may jàng xale.
Est-ce que Waaw.
État. Loolu laa mës a gis état jox ma ko, mbuusu bolu meew ñu ko doon wax 1 kilo. Si mbuusi zone. Mais bu ma toogoon di xaar état, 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 non non.
Mais c'est-à-dire yow personnellement, c'est vrai, yaa ngi si ay initiative privée, mais am na loo xam ni si secteur bi nga nekk wala gox bi nga nekk wala sax maanaam ci wàllu, ñoo ngi koy wax sànq, ci wàllu environnement bi nga nekk wala li jëm ci wàllu li ngay jëfandikoo ndox ak yenn déet comme ça, mais da ngay gis ni sax yenn gox yoo xam ne daanaka pour ñu am ndox bu ñu naan problème la, te léeg-léeg. Waaw, problème assainissement.
Ñëwal commune de Bambilor.
Waaw.
Bambilor kaw tali bi rek am ndox.
Waaw, tu vois.
Fii bidon 20 litres yi moo gën a dox ceeb fii. Alaaji Moussa.
Waay.
Te ñuy root ñëpp Dakar lañ jóge woon ñëw.
Ah, ana maire bi fa Maire bi sax mënu leen taxaw ci loolu sama.
Est-ce que am na ñu koy wax? Non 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 non, xam nga dañ naan maire, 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 maire. Maire war naa mën a ñuqi xaalisam joxe. Maire war naa mën a jël quota ay mairie jaay ko def ko ci askan wi. Mais lu ñu wax ñu ni état. Tey maire boo ko woowoon ne ko benn robinet.
D'accord.
Mën na kaa war a ñoqi joxe ko ci poosam, Alaaji Moussa.
Waay.
Mais pourquoi muy xaar état? Commune bi day am quota, mairie yëpp a am quota. Léegi quota yooyu duñ ko delloowaat askan wi?
Waay.
Ah mais Alaaji Moussa, député yi oto yi ñuy war xam nga ñaata lay jar?
Ah.
Ñun fekk nañ fi député yi doon dawal 706.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ay 1000 litres carburant par mois da nga ko mën a consommer.
Waaw, en tout cas.
Te lan ngay waxal askan wi? Boo leen rombee tente ngay dugg. Bu ñu faloo ba pare, kenn dootu leen gisati. J'ai trop des amis députés. Merci laa ngee Louga. Amul lu mu defal Louga si mandaam. Mais dafa am yoo xam ne mooy comme li waa ji wax, daa am ñu leen di ruse. Sénégal wax jee bari rek. Alaaji Moussa, jàmm rek a fi am.
Jaajëf.
Bisu élection yooyu, Yàlla mën naa def mu taw a taw a taw ba kenn du génn fenn.
Déet, lépp.
Parce que ba léegi tawagul.
Waaw, Yàlla baax na, jërëjëf.
Alaaji Moussa, Tëngéej ji boo demee, canal yaa ngi ubbeeku. Ñaata ministre fa nekk? Ñaata kilifa fa nekk? Yow xam nga Tëngéej. Mais day war président nag toog paleem, gars yi naan ko nice pour fine. Bu paree fii dana rëkk ndigg lu bëri laa la wax, Alaaji Moussa, te dañu ne waxoon naa la ko.
D'accord.
Merci beaucoup Sam, merci.
Jërëjëf Diop Sarr. Waaw, kon nag ñoo ngi koy gërëm sant si intervention bi ci li nga xam ne nag moom ci la mu yëngatu. Moom nee na nag secteur élevage bi tamit war nañ leen taxaw. Asalaamaaleykum.
Allo, asalaamaaleykum El Hadj Moussa Thiam.
Maaleykum salaam, sëñ Souleymane.
Waaw, man la Souleymane. Ça va, na ngeen def?
Xam nañ baal bi, sant alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Bisimilah.
Waaw, mais di commencé di baalu àq, di baal ñëpp àq.
Waaw, baal ñu, baal nañ leen, Yàlla ñu Yàlla boole jégal.
Baal nañ leen, Yàlla nañu Yàlla boole baal ñu fekk ay Jàmm ak salaam ñu tal.
Amiin, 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 amiin. Amiin, amiin waay.
Voilà. Waaw Moussa, bëggoon wax d'abord donc si suñu démocratie bi ñuy coow à chaque fois di naan on est une vitrine en Afrique, te Yàlla xam ni xamante nañu suñu biir quoi. Donc on est toujours en apprentissage. Parce que démocratie dafa bëri ay critères yoo ko war a évaluer. Bokk na ci critères yooyu mooy ni ngay organiser élection yi sax. Parce que gis nañu nit ñi tey pour ñu yor seen carte d'identité problème la. Dégg nga, te loolu assemblée bi di ñëw. Dañ ñu koy xaar ci loolu, c'est-à-dire dès l'instant que nga am 18 ans. 18 ans nga majeur war a dem voter ji. Xaw ma majorité électorale Sénégal, xaw ma ñaata la, xaw ma 18 ans la, xaw ma 19 ans. Mais en tout cas boo amee âge pour voter, boo demee commissariat wala si mairie wuti carte d'identité, d'office dañ la war defar carte électorale.
Dëgg la.
Waaw, loolu mooy yoon. Ba pare aussi képp tey Sénégalais bu nekk am nga numéro portable. Parce que booy déposer sa dossier pour carte d'identité, dañ lay laaj sa numéro téléphone. Bu sa carte pare, war nga jot SMS. Ni la sa carte pare na, nga ñëw jël si ko. Xam nga yooyu yëpp c'est ay évaluation critère démocratie. Moo gën ñu naan nit ñi élection yi ñëw na, ñu wane préfet bi toog si bureau naan wuy carte yaa ngi nii, na gars yi ñëw jël si carte.
Oui, absolument, disponibilité
bi am fa. Non, carte bi bu paree, nit ki war na jot SMS. Wala SMS ak email yëpp ñu envoyé ko, sa carte pare na, ñëwal commissariat fi nga ko déposé nga jël si ko, mu jeex.
Dëgg la.
Xam nga yooyu mooy yoon, yooyu mooy. Mais da ngay gis tey benn, par exemple dama lay jox exemple Boubacar Seye bi nekk fii ci diaspora, bëggoon nekk candidat pour la diaspora. Boubacar Seye, on a besoin de quelqu'un comme lui à l'Assemblée.
Wallaay wallaay.
Parce que ñu ngi koy woo fu nekk pour mu wax ci immigration bi. Il paraît que mënul nekk candidat parce que carte am Am carte d'identité amul kii électeur quoi.
Carte am.
C'est-à-dire di nga gis benn famille bi nga xam ni le père de famille, il pourra pas voter parce que ci ginnaaw carte am amul carte d'électeur, alors que son fils peut aller voter. Loolu nga yaakaar ni yoon la. Xam nga yooyu yëpp ci ay critères démocratie la.
Ouais, absolument.
Boo xoolee tey par exemple, xam nga ñu ngi naan programme. Man jëm naa dem ba xool, xam nga ñun ci diaspora bi mënuñu jot programme yi ci loxo ak loxo. Donc le seul moyen qu'on a, c'est d'aller sur internet.
Ouais, et d'écouter les gens.
Dem naa dem ba internet, site ministère de l'Intérieur bi nga xam ne mooy organiser élection yi. Y a aucune trace, aucune trace des élections législatives, amu ci, waxuñu ci dara.
Est-ce que.
Te foofu boo fa demoon site ministère de l'Intérieur, war nga fekk tey toutes les coalitions. Dégg nga, coalition bu nekk war nga am site internet bi nga xam ni boo ñëwee site ministère de l'Intérieur, tu vas trouver toutes les coalitions. Nga cliquer ci coalition, nga dem site internet am.
Waaw.
Dégg nga.
Boo soxlaa candidat tel dans telle localité, nga xam noo koy intervenir ak filiation ak yooyu yëpp, c'est important aussi.
Lépp.
Waaw, ñoom fichier yëpp
tout doit être dans le site. Voilà, yëpp war a nekk, te kooku Moussa yomb na defar. Sénégal boo demee université Dakar, y a beaucoup de jeunes informaticiens là-bas. Nga jël fa cinq jeunes, indi leen ministère. Jox leen programme bi, jox leen lépp, ba pare nga tëj leen si benn nekk.
Mais c'est important, ça va aider même ñi nga xam ni dañoo soxla des informations sur telle ou telle coalition. Ñoom tamit war nañoo dimbali, même bu nekkee bon, c'est pas de leur rôle, mais aussi ñu faire peut-être aider les gens pour accès à l'information aussi.
Mais ça, c'est le minimum, Moussa. Pardon. Parce que ñu ngi nekk ci diaspora bi, dañu war bokk ci élection yi. Mais yow boo bëggee tey am programme coalition, nooy def?
Ah, bien sûr. Ah.
Pas dégg nga. Et puis dem naa xool ci coalition bu nekk, xool seen site internet.
Mais pour l'instant ñu bëri amuñ ko dara. En tout cas gis naa benn coalition moom, bon, jarul may wax tur bi quoi.
Non, jarul waay.
Ils sont très bien organisés, franchement, seen site internet, macha Allah. D'ailleurs maa ngi dégg léegi ñuy wax affaire handicapés yi là. Ils ont un programme pour les handicapés, gis naa ko ci site bi. Mi ngi nii may tiim. Par exemple, jox benn exemple, ñu ni fournir des soins médicaux gratuits aux femmes enceintes en situation de handicap et leurs nourrissons. Xam nga, affecter au moins 5% des ressources de fonds de financement de la formation professionnelle technique aux personnes handicapées. C'est des programmes. Am nañu aussi projet pour la diaspora. Man maa ko gis, maa ko lire. Donc ñooñu quand même seen site c'est impeccable, jarul may wax tur. Donc voilà, am na ñi nga xam ne nag ñoom ba léegi boo demee seen site da nga fay fekk ay programme élection locale. C'est-à-dire ñooñu moom voilà. Donc tu vois, yooyu yëpp c'est des critères pour mesurer une démocratie dans un pays.
Absolument.
Élection boo koy organiser, nit ñi dañu war a am information yi avant ñu.
Ouais, absolument.
Et puis ay nga gis ay convoi dem di sànnante ay xeer, yooyu c'est pas la démocratie. Dégg nga, bu la Moussa, bu la Yàlla mayee nga nekk ci dëkk bi xam ne am na démocratie, nga vivre ay élection, mais da ngay waaru quoi.
C'est vrai.
Ñun fi ñu nekk nii fii France, dama la jox exemple rek. Bon, on donne des exemples concrets parce qu'on l'a vécu. Da ngay toog sa kër, sa carte électorale moo lay fekk sa kër.
Ouais, waaw.
Xam nga. Voilà, élection bu jot, nga am carte ba ñu am carte. Man sama kër nit ñi yor naa ay carte yu dul jeex. Chaque année da ngay envoyé carte. Élection bu jot da ngay envoyé carte. Enfin bref, yooyu yëpp ay critères la pour évaluer une démocratie. Donc ñun on est en apprentissage. Maintenant pour Assemblée nationale, lu ñuy xaar si ñoom mooy transparence. Transparence. Assemblée, son rôle ñëpp xam nañ ko. C'est voter les lois, contrôler les actions gouvernementales et puis faire des politiques d'évaluation. Transparence war na bokk ñoom seen député, ñoom seen bopp ñu transparent. C'est-à-dire ñu xool naka lañ leen di seen salaire bi par exemple. Parce qu'il est hors de question, yow Moussa muy man, ñun bu ñu demul au travail du ñu am salaire. Il est hors de question qu'on ait des députés qui s'absentent. Dégg nga, du ñu dem commission. Du ñu dem séance plénière.
Non, dëgg la, ça c'est.
Parce que commission yi c'est important. Parce que quand tu veux contrôler l'action du gouvernement, il faut nga dem ci commission yi.
Mais fan la mbir mi?
Foofu dañuy préparer le travail des parlements. Des parlementaires plutôt. Dégg nga, foofu la ñuy defee lépp. Donc mënoo nekk député doo dem commission, doo dem séance plénière ba pare nga jot salaire. Donc foofu tamit assemblée bu bees bi war nañu xaar ñu def comme emploi du temps. Voilà, ku ñëw nga badgé. Député bu ñëwul ñu dindi ko salaire. C'est-à-dire un député doit avoir un salaire fixe et une variable. Voilà, le fixe da nga koy jot, mais la variable mooy boo ñëwee, si tu es présent ou pas.
Waaw, ñu jox la C'est vrai, waaw, en suivant li nga xam ne mooy sa présence rek ñu compal la, jox la
jot variable bi. tegal. Boo liggéeyul, man liggéeyuma. Man su ma liggéeyul, su ma soo liggéeyuma liggéeyuma.
Ñoo yem.
Il faut ngeen di dañ soit dañu feebar. Boo liggéeyul doo am salaire. Mooy yoon. Donc les députés, ce sont des élus du peuple, mais ils font partie du peuple quand même.
Oui, bien sûr, oui.
Donc il faut que transparence bi am côté boobu. Et puis les ressources des députés, député bu nekk, ils sont 165 députés, nga jël ku nekk benn, ñoom ñëpp ay 4-4. Bu ñu nekk ay 80 millions. Kooku il faut ñu xoolaat ko, Moussa. Il faut ñu xoolaat ko. Pourquoi pas ñu jënd une flotte de voitures, de véhicules, def ko assemblée. Député bu soxla jël yóbbu, boo ñëwee nga delloo, ñëpp bokk ko. Parce que on est un pays qui n'a pas les moyens, on ne peut pas se permettre de vivre un député ab voiture bu am ay 80 millions. Et puis la législature elle est finie là. Est-ce qu'ils vont rendre les voitures ou pas?
Ah, dañ daan gis chaque législature gars yi dañ daan.
Ah,
dañ leen daan baaxee oto yi waay.
Non. Assemblée am na atelier mécanique, si à ce que je enfin ce que je sache. Boo nekkee député pare nga, da nga war jël sa caabi oto nga delloo ko.
Waay waaw.
Dégg nga. Bu fekkoon da nga lay jox appartement Dakar pour nga fay nekk temporairement, nga delloo ko. Oto bi ñu defaraat ko, appartement bi ñu defaraat ko, meuble yu yàqu ñu yóbbu ci menuisier yi, gars yi daaj ko indi tegaat. Député bu bees bi ñëw ñu la caabi bi ñu nii, oto bu ñu ngay jël kii moo ko yoroon, da nga koy jaay par force. Amul oto bu bees bu nekk. Mais voilà, c'est comme ça qu'on peut évoluer. Gis nga transparence yooyu duñ koy xaar ci député yi.
Absolument, am na solo.
Utilisation des ressources, seen salaire yi nu ñu koy kiiwee, dégg nga. Yooyu yëpp ñu ngi koy xaar parce que loolu la ñuy xaar ci ñoom. Et puis ñu am assemblée bi nga xam ni une assemblée des députés qui sont conscients de leur pouvoir. Parce que l'Assemblée nationale, le pouvoir législatif, c'est un pouvoir comme le pouvoir exécutif. Waaye ay député naan man je suis le député du président, kooku bokkutuñ ko am assemblée. Il faut une rupture. Yooyu la ñu bëgg. Vraiment, des députés conscients de leur pouvoir, que ñoom ils représentent un pouvoir. Dégg nga, au même titre que le président. Et puis ñu naan assemblée bu amee président bu amul majorité, mais président bu amul majorité bu ñëwee assemblée, bu amee lu mu bëgg a voter, day ñëw toog assemblée waxtaan ak député yi, parce que député yi aussi dañu war a xool intérêt peuple fu mu nekk.
Bien sûr.
Dégg nga, Loolu mooy yoon. Parce que intérêt peuple, bu fekkee président indi na benn projet de loi ni kii dama bëgg ngeen voté ko, yéen député yi, même bu fekkee vous êtes dans l'opposition, si ça va dans l'intérêt du peuple, mais ngeen voté ko.
Ah oui, absolument.
Parce que il faut que assemblée dafa war a nekk un milieu bi xam dafa war a am ay coow. Parce que foofu la ñuy décider la politique du peuple. Coow mënu ci fa ñàkk. Donc assemblée am majorité de l'opposition, kooku amul benn problème. Parce que ñu ngi koy dund fii. Gis nga fii Macron bu mu ñëwee amul majorité, mais dafa woo président parti yëpp, dajeeg ñoom, leen écouter, dañu war liggéey réew mi. Dégg nga. Loolu mooy yoon.
Absolument.
Mais nan damay am majorité.
D'accord, il y a pas de souci, waaw.
Bon, enfin bref. Donc vraiment ñu ngi yaakaar ci ñoom parce que dañu bëgg mu am rupture. Parce que li amoon du 13, 12e ak 13e législature moom, tout le monde l'a vomi. Et on veut un nouveau souffle, on veut des députés qui sont conscients de leur pouvoir.
Absolument.
Voilà, loolu la ñuy xaar incha allah.
Jërëjëf Souleymane.
Te yaakaar nañ ko am te ñaan Yàlla aussi élection yi jaar ci yoon, yëpp leer.
Waaw, surtout ça.
Nit ñi bu ñu paree rek dem liggéey.
Jërëjëf, am na solo. Jërëjëf Souleymane, ñoo ngi lay gërëm sant ci intervention bi. Kon nag ci loolu ñu xaar keneen ci ligne bi, xam naa nag waaw. Si 88 628 98 98, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, Cheikh Moussa.
Waaw, Moussa rek ne def kooku Ousmane.
Non, Alaaji Moussa Thiam.
Waaw, Alaaji, waaw, loolu d'accord na.
Wala Alaaji Cheikh Moussa Thiam.
Non, Alaaji waat, waaw, parce que bëgg naa dellu incha allah.
Ay te ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Walla moom it waay.
Di leen baal àq di.
Baal nañ la, baal nañ la.
Di wax di amati na solo. Te ñëwati na ci waxtoom.
Waay.
Mais nag Moussa, yaakaar naa ni Sénégalais yi war nañ xool lan lañ bëgg. Toujours ñu koy wax, mais tamit il faut que ni tey sax commencé naa gis yenn classe yi. Intellectuels surtout ñu jël parole. Parce que foog Sénégalais yi waxante dëgg. Tey li ñuy wax ni li gën a ragal peut-être ci élection yi mooy violence. Violence dafa multiforme, dafa physique, dafa verbal, dafa économique, dafa bëri ay façon. Mais tey liñ ci mën a tudd suñu waxantee dëgg te muy dëgg rek, ci nguur gi la jóge. Ci chef de l'État ci boppam moo ko war a arrêté su bëggoon mu arrêté.
Nan la jógee ci nguur gi violence bi?
Benn, dañu wax ay cas de terrorisme, cas de force spéciale. C'est une sorte de violence qu'on fait à la population. Te amul lenn lu été yu ko étayé, lu palpable, lu possible. Parce que soo ko toppee ci média bi, ah, suñu jëlee ci support médiatique yëpp ci ñu ñëpp suñuy wax en tant que nit, lépp lu ñu xam foofu lañ ko jëlee. Tey mënoo leen décrire yéen parce que foog ñu jox leen confiance. Li ngeen ñu andi la ñuy gëm. Biñ ko toppee ba biir, xool nañ ni amul dara lu ko étayé lu tegu ci kaw. Balaa ngay tudd yenn mooy dañ ko war di xoolaat. Ñu dem au finish fan lañ mujj, parce que dafa commencé woon avant tey, mën nañu remonter.
D'accord, non, mais justement pour ne pas sortir également du contexte débat bi ñu nekk.
Foofu la ñuy ñëw. Foofu la ñëw.
Waaw, c'est-à-dire est-ce qu'on aura le temps, Ousmane? Waaw.
Waaw, c'est ça en fait, du ñu am temps, loolu tax soo bàyyi ma dem ci mu gaaw. Soo gisee ñu ne tey si état bi, ci pré campagne préélectorale bi am na lu génn. Ay peut-être di arrivé député Bara Dolly. Automatiquement gis nga liñ ko def. Mais ci beneen camp bi, ñi saaga nan lañ leen def?
Mais justement moom sax mi nga xam ni député la woon, waroon na bénéficier lu nga xam ne moo di immunité pour que nag bañ sax ñu koy.
Non, même soo ko. Waaw, grave, je peux bien être d'accord ñu jël ko jañ ko. Mais ki wax le lendemain dañ ko war a jël tëj. C'est que loolu ngay jàngal yow. Ñi ñëw, xale yi ñëw, ñeneen ñi ñëw, bu ñu defee lii, lii moo leen ciy fekk. Deux poids deux mesures, injustice baaxul Moussa, daf ñuy andi ci violence. Ku ma am ndey, ku ma amul ndey. Mooy jur démb li am ci caravane bi. Parce que xam nañu suñu defee lii dara du leen ci fekk. Ñu ne de l'autre côté aussi il faut ñu dem dos au mur, dañuy taxaw face di préparer wu. Que la yaakaar day utiliser xelam pour mën a utiliser une astuce moom ngay gis ñu naan ay jàpp nañu ay nit force spéciale nangam nangam création.
D'accord, non, waaw, c'est autre chose, waaw, foofu nag.
Mooy li ma la wax. C'est que su réaction gaawee, ñenn ñi du ñu tal def leen li. Tey on dit par exemple session député yi. Bu ñëwaat si ñoom député yi, beaucoup de gens dañ naan gisuñu nécessité wu ñu fay leen salaire. Dañ leen jox ay peut-être prime de session.
Waaw, prime de session.
Mais parce que dañu gisul en amont li député yi di liggéey pour ñu mériter salaire. Mais suñu changé doxalin, parce que lois yi elles sont excellentes. On a des lois extraordinaires yoo xam ne fépp mu dem, les gens ils vont l'appliquer. Mais mise en œuvre bi, Moussa, moo des.
Waaw.
Mise en œuvre, kan moo koy impulsé? C'est le chef de l'État.
Absolument, waaw, c'est foofu.
Pouvoir yëpp ci moom la dajale tey.
Mais là le député a fait déjà son job.
Non, dégg nga, le député, non seulement il a fait son job, mais son job, quand il le fait, dafa am ñu mu koy jox.
Waaw.
Ni mu ko
Waaw, ci moom la dogee. Waaw, ñu xaar keneen ci ligne bi ci 88 628 98 98. Bu nekk am na keneen ku nekk ci ligne bi ci 88 628 98 98. C'est vrai que nit ñi ñoo ngi joxe tamit seen gis-gis ci législature yu wees, waaye tamit li nga xam ne mooy lay ñëw lañ si yaakaar naam sax bu nekkee am ñu ne daal li nga xam ne mooy ñiy ñëwagum wala ñiy waaj a ñëw xamaguñu ci la ñuy indi, waaye teewut ci li jëm ci la ñuy wax ak la ñuy jëfee la ngeen yaakaar ni. Asalaamaaleykum, ni dañuy indi daal li nga xam ne moo di tawfeex ci seen. Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ Moussa, ñoo ngi nuyu di ziar.
Ñoo ngi lay fay. Kooku? Sëñ Amar.
Amar la.
Waaw Amar, sëñ Amar, bisimilah.
Ñu ngi ñëw di baalu àq ñëpp.
Baal nañ la, baal nañ leen, allahumma amiin.
Jaay na bi. Ah waaw, li kilifa gi wax sànq rek, ñuy ñaan Yàlla législative bii ñuy dugg moom bañ a niroog ñaar yi ñu génn.
Waaw.
Ñaar yi ñu génn moom, gëm naa ni budget rek lañ doon yóbbul Sénégalais yi, mais andi luñ leen benn njariñ. Ah, ci li ma gis, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Ah, violence yi am ni ci campagne bi. Xam nga président de la République bi mu waxee ak léegi, yaakaar naa matagul 7 jours de. Dafa teg 7 jours bi.
Waaw, normalement.
Bi mu jullee ci jàkka ji, dafa taxaw wax, nee na ku ko def dinañ ko régler ak yow ak foo man ci bokk. Am nañu def nag. Noonu na ci boor yëpp, boor waaw, côté am ak côté ñi ci des.
Waaw.
Waaye tey nag côté am la ak ñi ñenn la. Mais li laa nañu dimbali parole.
Waaw, fi nga nekk da nga am problème réseau tuuti, ni ñu lay déggee neexut de, sëñ Amar. Sëñ Amar, déggatuñ la de. Waaw, ñoo ngi lay perdre bu baax a baax. Voilà, kon ñu ngi ciy jégalu tuuti ci waaw, ndaxte dafa commencé woon d'emblée di nekk ci zone bi nga xam ni amul couverture, boo tax ni dégg-dégg bi doon xaw a am jafe-jafe tuuti. 88 628 98 98, bu nekk am na keneen ku nekk ci ligne bi bëgg tamit àddu ci la ñuy waxtaanee ci taxawaay ñi nga xam ne mooy ñi ñu yaakaar seen di député yi nga xam ne sax daanaka ñoo ngi daan baatu askan wi ca la ñuy yëkkati ci ay kàddu wala sax ci doxalin jamono ji na ngeen gisee seen taxawaay. Li wees nag daanaka wees na, dëgg la. Est-ce que lañ doon séntu ci ñoom def nañ si as lu bare yu lu bëri li nga xam ne daal dal na xelu askan wi wala sax kontaan nañ si ñoom boo li nga xam ne mooy ñiy waaj a ñëw tamit la ngeen di gën a séntu ci ñoom ci seen taxawaay jëmale ko seen kanam. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, waaw, man la Amar Bay.
Waaw, ayca bisimilah, ñu may la waaw.
Waaw, ma ni ngir ñu respecté kàddu yooyu président bi yëkkati woon. Am na lu am Géejawaay barki démb. Njabootam la ak ñeneen njaboot yi.
Waaw.
Bu bëggee violence bi arrêté léegi léegi, loolu nañ ko leeral léegi.
Waaw.
Parce que man ñoom immunité bi ñu jox seen bopp ba politicien moom lu mu mënti def du mujj fenn, du tegu fenn. Loolu moo violence bi ci dëkk bi sax mën nañu loolu moo ko jur.
Waaw.
Waaw, parce que ñu bari xale yi naagoon nañ ni bu ñu ànd ak politiciens yi moom lu xewit du mujj fenn.
Dëgg la, waaw, loolu nag.
Dañ nañ ko ba ñu leen di àttu, dañ leen naan ku fa dee da ngay ñàkk sa bakkan. Ku fa dee da ngay ñàkk. Kàddu yooyu warul jib ci réew mi.
Dëgg la, waaw.
Fii waxuma dee, mais xoosu rek boo ko fi defee nit, dañ ko war a régler.
Dëgg la, mooy yoon.
Mais dëkk yi normal di dox ci démocratie, ginaaru jàmbur moo gën a aaru foofa ka bakkanu nit fii ci Sénégal.
Yéeme na.
Loolu nañ ñu ci dimbali.
Waaw.
Xam nga taxaw di seetaan ay nit naan diw personne non grata, boo ñëwee Matam lii la, wala boo ñëwee Géejawaay lii la.
Waaw.
Yooyu kàddu yooyu procureur di ko dégg di ko bàyyi muy jàll. Violence dafa mën a mag loolu.
Dëgg la way.
Buñ fekk seere wuñu loolu rek, bëggaguñu violence bi jóg.
Dëgg la, dëgg la.
Man lii rek laa ci bëggoon sànni.
Jërëjëf sëñ Amar ci loolu. Kon nag c'est vrai que waaw, day bëri di am nag coow lu bëri. Waaw, coowul politique sax la, dañ naan fu muy mujjee moom daanaka daal dañ koy mujjee rek la seen biir, waaye nag teewul c'est des justiciables. Waaw, kon nag ñëpp ñi nga xam ne nag ñoo yem ci li nga xam ne moo di justice bi daal, na leen jox la ca war ci li jëm ci wàllu àtte ak tamit dogal ak li ci jëm. 88 628 98 98, bu nekk am na ku nekk si ligne bi, ñu daal di koy dalal, jalal ñaar ba ñett daal di yëkkati jotaay bi. Jël ki ci ligne bi, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Waa kooku?
Man la Abdou Aziz Ndiaye.
Abdou Aziz Ndiaye, fu ñuy woowee?
Maa ngi woowee côté Sébikotane.
Waaw, bisimilah sëñ Ndiaye.
Man député yi de, déception laa ci am ci hémicycle bi weesu. Ñoo xamante ne dañ naan ay député Macky Sall lañ. Lu leen Macky Sall voté loo dañ koy voté di tàccu sans xool quoi que ce soit.
Waaw.
Di lever ay immunité parlementaire seen opposant.
Waaw.
Fekk na ñoom seen wàllu bopp def nañu ay tooxi doona yoo xamante ne dañuy retardel bañ a gaaw lever seen immunité parlementaire. Fan lay mujjee? Ci liberté provisoire. Ci ay faussaires, ay trafiquants de passeport, dañu ay nit ñu baax daal. Ñuy appelé population ñu voté massivement contre benn.
Waaw, kon nag yooyu moom wax dëgg yàlla bokkul ci waxtaan bi sëñ bi wax ci ay joxe consigne. Mën nga wax sa position yow nga bañ a bu la neexee sax nga bañ a woote yow sa bopp, waaye nag moom yooyu la ñuy bañ ci taxawaay joojee. Su nekk am na kenn ku nekk sëñ bi. Allo, waaw, asalaamaaleykum, allo. Allo. Waaw, day aw de. Waaw, maaleykum salaam.
Dafa xaw a faible kat.
Waaw, ci du ci ñun de, xam naa ci yow la.
Waaw Moussa.
Naam.
Yow mi ngi naa la bare baalu ak ñëpp ba pare baalu ak ñëpp ak.
Ñoo ngi lay baal àq booy jaw.
Dañu maa dugg mais.
Ah yow koy gars yi dañ laa jàmbat fii ba sonn fu mu ne nii, dañ ne Baye Jaw donc moom fu mu réer.
Gis nga nag lu la jàmbat ci rajo yi.
Ah.
Muy Sud FM, RFM, Walf. Li may def ci appel moo ko ëpp.
Waaw.
Kon maa ngi baalu ñëpp ak day baal ñëpp ak.
Baal nañ la àq.
Di ñaan yàlla suñu borom bi jéggal ñu.
Waaw, man de baal naa la, xaw ma nag keneen.
Waaw, ah ñëpp may baal, man du ma tooñ.
Waaw.
Man damaa wax nag lu neexul nit, waaye nag loolu waxtaan moo demee noonu.
Dëgg la, walaay ndeysaan.
Waxtaan moom munoo dajale ñëpp.
Dëgg la.
Yow da ngaa tegum penc ne nan waxtaan, mais bu loolu passé, ana moo ne mon frère. Bool bool daa mel ni ñu biseegul.
Bool bool, ah xam naa mu ngi ci julli gi.
Est-ce que xar mi daanu ko?
Waaw, boo demee de, man de moom bokkul ci xar mi ñu mu dóor coup d'épaule.
Waaw, li may njëkk a def nag damay rafetlu xalaatu marchand ambulant.
Marchand ambulant, waaw. Macha Allah.
Il a campé pratiquement le débat, très honnêtement.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga assemblée nationale mënul ñàkk ci réew. Boo déggee ñu ne les hommes passent mais les institutions demeurent.
Wallaay wallaay.
Kon am réew mënul ñàkk ay institutions, te assemblée nationale mooy deuxième document ci institution yi.
Dëgg la.
Kon institution yu am, su fekkee da ngay incarner démocratie, dañ leen a war a consolider. Mais kenn waru leen a fragiliser.
Dëgg la.
Ndax Macky Sall su ñuy wax président de la République wala article 80 ñu di koy jëmale président de, c'est pas la personne physique de Macky Sall, mais institution président de la République la.
Dëgg la.
Kon encore une fois, su fekkee da ngeen wax démocratie te bëgg réew mi avancé dox, institution yi am, il faut ñu leen di consolider te bañ di leen fragiliser.
Absolument.
Waaw, assemblée nationale nag ñu ngi ci seen rôle, député yi ñu ngi ci seen rôle. Ñu bëree ngi leen di critiquer, mais yow Moussa Thiam.
Naam.
Assemblée nationale boo fa génnee proposition de loi.
Waaw.
Ah. Voté ay loi. Ah. Créer motion de censure. Vote de motion de censure. Ñaata yoon lañ ko def ci nguuru Macky Sall jàllul. Ah. Loolu ak député assemblée nationale boobu lu tax ñu ne baaxul?
Ah waaw.
Xeex bi xuloo bi tax ñu naan baaxul.
Waaw, ku nekk gis-gisam rek.
Non, xeex bi xuloo bi mais dafa war a am ci assemblée nationale.
Waaw, mun see ñàkk moom bërëb boobu.
Mun ci ñàkk dans toutes les démocraties du monde entier. Assemblée nationale ya fa nekk dañuy dagg sax sàq seen i sax di xeexante.
Waaw, gis
di dóorante ba seen teel di génn. Loolu nag heure bu ko Sénégalais yi ñaawee. Ñaawloo. La ma waxoon laa wax rek, kon jël nañ lu moomu muy démocratie. Mais démocratie fa ngeen ko jëlee, ña koy incarné ñëpp seen assemblée nationale dañuy xuloo, di xeex, di saaga, di dóorante. Loolu moom bu ngeen ko ñaawloo moom, jël leen démocratie ngeen delloo ko te xool réew mi lu ngeen leneen lu ngeen wut pour instaurer les vraies valeurs dans ce pays.
Mais c'est-à-dire si côté image aussi des fois ak ñi nga xam ne ñoo di ndaw yeeg ñeneen ak ñeneen dañuy jàpp nit ñi, kon nag loolu daa jéggi dayoo ci Waaw, ma ne nu ñuy xoolee yenn yi nga xam ni daanaka violence bi day dem sax ba li nga xam ne bi violence physique la léeg-léeg.
Ndaw yi. Waaw, mais mooy jël, mooy ñàkk jël li nga moomul.
Waaw.
Boo jëlee ne mënta saabali xaw min wa huwa minhum la wax. Ku wàcc sa ànd ànd boo dem da nga fay fekk borom.
Dëgg la.
Moussa Thiam. Yaa ngi dégg léegi ñuy wax ne assemblée nationale baaxul, nan jéem a créer cohabitation.
Waaw.
Mais man dégg naa un maire bu ne ñun nan fexe am cohabitation, nan fexe am majorité à l'assemblée nationale. Imposer au régime une cohabitation pour bloquer c'est kii budget bi.
Budget.
Waaw, léegi yow amuloo benn xalaat bu dul nga ne nan am ata majorité bloqué budget. Kooku est-ce que defar tax na koo jóg? Su fekkee da nga bëgg am benn majorité am imposer une cohabitation. Te loi bu baax bu état bi ñëw indi nga ne du fi dal, est-ce que loolu aussi dana doxal am réew? Te nga
Présidentiel. Su fekkee nag dañu ne dañu bëgg a am majorité à l'Assemblée nationale, imposer au gouvernement, ñoom ñuy fal seen premier ministre. Loolu lan la doon bañoon mooy ñëwaat rek, mooy gouvernement d'union nationale. Bu fekkee loolu bëgg nan delluwaat ci gouvernement d'union nationale bi doon bay.
Mais par rapport ak ñi nga xam ne ñoo di investi ak li nga dégg ci ay discours en perspective, la nga yaakaar ni ñoom nañu war a mën a taxawoo askan wi tamit?
Discours yi ñu dégg daal, wala boog man bi ma dégg. Lenn lan ciy ñaawlu: campagne bi ba mu ubbee ba léegi, nit ñi ñu ngi doxal. Benn maire moo fi jóg di attaqué, di dem ci institution jàmbur yi, ànd ak ay nitam, di leen xas ak di leen saaga. Moo fi créé violence. Gis nga, bu dëgg ñëwee, bu ngeen ko bëggee effacer, wax leen dëgg gi te Yàlla tax. Kooku li muy def na ko bàyyi, waa coalition nan tax nañ ko bàyyi te déroule programme. Campagne programme la, demal nga jaay sa programme. Am na nag sa sañ-sañ taxaw fu la neex wax sa soxla, am nga fu la neex, am nga sa sañ-sañ taxaw fu la neex wax sa programme, am nga sa sañ-sañ sax dem ba ci institution jàmbur, nga taxaw ci buntu ba, daani wax ne kat bu ngeen kii def li ngeen fi def nangam ak nangam baaxul. Ceeb bi cher na nii nag nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Man suma follu seen sax, mais kenn amul droit dem ba ci buntu kër jàmbur, ànd ak say nit di saaga nit ñi, di leen traité tous les noms d'oiseaux. Loolu moo fi indi violence parce que côté bi mu jëm, xam ngeen ko, pour ne pas di tudd ay tur. Loolu bu nekkee rek benn côté la rek, beneen affaire, beneen violence bi aussi nit ñi ñaaw lu jaaw dee. Mais kan moo fi woote mortal combat? Mortal combat kay, ku ci dee yaa rey sa bopp. Moussa, am na sa premier auditeur lu mu wax. Nee na la nit peuple li mel rek njiit loolu na ni am. Loolu Yàlla ko yëkk a wax. Inna Allaha laa yughayyiru maa bi qawmin hattaa yughayyiru maa bi anfusihim.
Mais ñoo ngi ci député yi, eggaguñ ci président yi, waaw.
Non, njiit yi rek laa wax, njiit laa waxuma président.
Waaw, d'accord.
Mais les maires ay jiit la.
Waaw, c'est vrai.
Assemblée nationale boo ko tuddee, y a un président de l'Assemblée.
Absolument, même député yi sax c'est
On parle de séparation de le président. Institution règlement bokkul ak bu président. Séparation de kooku aussi ay njiit lan.
Mais yaakaar nga ci 14e bi ñu jëm ni daal dina changer par rapport ak li fi amoon?
Ci xeex ba xuloo bi.
Waaw, ak non, lépp ci taxaw askan wi, surtout ci taxaw askan wi.
Askan daal bu la falee nga ne député du peuple. Xam nga Assemblée nationale prolongement parti politique yi la.
Waaw.
Député bu fa dugg, parti politique moo la fa yóbbu wala coalition parti politique.
Dëgg la.
Mais dañ la ne boo xasee ba franchir le seuil de l'Assemblée, le seuil, ba dugg ci biir rek, député du peuple nga war a doon.
Waaw, absolument.
Da nga war a taxaw saw askan.
Waaw.
Ñi nekk ci benn gox ñu fay manqué ndox, war nañ ko évoquer. Boo rappelé woo hôpital bi 11 bi gaañu woon.
Waaw.
Xam nga lu mel noonu masoon nañ ko évoqué woon tey ci Assemblée nationale.
Dëgg la.
Xam nga bu fekkoon boobu ñu def ko, mën naa am. Léegi am du woon am.
Waay.
Député boobu ba ko évoqué, il a eu raison sur nous.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Yooyu la ñuy xaar. Assemblée nationale wote nañ fi loi boo xamante ni bu njëkk da nga daan jàpp ni téye ko ba neex la, nga xëy Moussa bàyyi ko ne deful dara. Te kenn daaw ko indemniser. Loi bi voté loolu ba kun jàpp ne defatuloo dara, temps ba nga fa def, boo génnee dañ lay indemniser. Pour ko wote du Assemblée nationale. Assemblée nationale contrôler l'action gouvernementale. Ñaata mois ngay toog ministre daan fa dem, ñu leen di déglu di leen wax. Fekk dañu war a dem bu xasatee ba dem foofu, mu doon député majorité wala député ak beneen député minorité bi. Comme boo tuddee majorité, il faut mu am minorité. Même bu doon benn nit nga xamante ni ñëpp dañ lay voté sax, sanctionné la. Waxalal lu am njëriñ
askan bi. Jërëjëf.
Benn député def nañ ko ci.
Jërëjëf.
Am na ñu bokk ci opposition bi wax nañ loolu. Am na ñu bokk ci pouvoir bi wax nañ loolu. Taxawal sa askan rek.
Jërëjëf.
Bul seet yow ne ànd nga diw ak ànduloo diw, loolu rek moo am solo.
Jërëjëf.
Sénégal yi dofuñu, Moussa Thiam.
Wallaay dëgg la, jërëjëf.
Jërëjëf, merci.
Ñoo léegi leen sant ci intervention bi. Kon xam naa nag fi la ñuy yëkkatee jotaay bi, waxtu wi jot nañu. Ci gërëm ñëpp ñi nga xam ne bëggoon nañu bokk ci waxtaan bi te jàppandiwul. Di leen dig daje incha Allah ci beneen samedi fii su seen rajo Sud FM. Ñu contexte bee ko laaj, ci jamonoy campagne lañ nekk, kon nag boo tax nit ñi di waxtaan wi, waaye teewut tamit li ñuy waxtaanee dëgg la, njeexital gi rek mooy lii di daal ñi ñuy tànn wala ñi ñu war a tànn, seen taxawaay ci suba ca Bërëb yooyu, bërëb boobee nga xam ne wax dëgg Yàlla fa la ñuy nasee ka nocci lu bari ci jëmale ko ci doxalinu Sénégal. Kon nag ñooñee war nañ ci xool bu baax a baax, ñooñee tamit seen taxawaay saytu ko bu baax, ñoom tamit ñaax leen, ñaan leen pour nag ñu taxaw tamit askan wi ci seen i jafe-jafe. Ba tax na intervention yi bëri na te wuute. Kon nag ku nekk ak nam ko gisee, waaye lañ si bëgg rek mooy campagne bu am dal, nit ñi dem wote ji ci jàmm, ñibbi, ñu tamit génnee résultat yi ci jàmm, mu doon loo xam tamit lu transparent la ci kanamu ñëpp. Ba beneen samedi incha Allah sur seen rajo. Jërë ngeen jëf.